Cupalo laa. Waaw, xam nga man namuma dara, sama kër a ngi nii 500 mètres carrés. Waaw, Ousseynou mu ne yaayam moo toog di piqué crise, di crise cardiaque. Waaw, ma ne ko daal sa yaay crise woon na fi daaw, li ba jàmm. Ma ne ko daal neel ba nga toog rek, sa yaay crise woon na fi daaw, nga toog fii. Waaw, bu crise ren it mën nga fee toog, waaye xam naa da ay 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 li ba jàmm. Mère bi Ousseynou daal xam naa ni sonal nañu, teg nañu coono quoi, barki Rasulaay. Mu ne dafa yàqamte woon sakam. Waaw, dafa yàqamte woon sakam. Xaaral ma jox la numéro Divan Saliou, nga woo Divan Saliou. Dama waxoon Divan Saliou na ko wutal oto comme ça mu def kalandoo, xaw ma mu def taxi. Waaw, Kaliphone, xaaral ma jox la numéro Divan Saliou, nga woo Divan Saliou. Waaw, boo woowee Divan Saliou mën na ma jox seede. Ma ne ko ah, Divan Saliou am naa numéro, taalibe sëñ Saliou boobu. Ah, Divan Saliou am naa numéro, macha Allah. Donc mu ne daal Ousseynou daal li mu def, waaw, dem na fee, nee na dafa xiif, dafa sonn, dafa mar. Man sama kër fii xarit tamit sax dañ fee nekk fii, loo namm dara, maa ngi sama 500 mètres carrés, sama oto bi moom moo koy dawal. Keroog ba muy ñibbi mu ñaan 15 000, man joxoon naa ko 10 000 parce que cag-cag dañ koy yóbbu. Ay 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 ay, Ousseynou la jaral lii. Mu ne Kaliphone, loo si xamul, Ousseynou woo na ma démb di ma baalu àq. Ne ko ah, Ousseynou xanaa dafa bëgg ñëwaat. Waaw, Ousseynou ñun la bëgg loolu lambee lambi golo. Maire bee ko wax de. Ousseynou, bu dee yaa ngi seetaan live bi wala sa waa kër maire bee ni woo nga ko démb di ko baalu àq. Li ba jàmm, Ousseynou lu la jaral lii, divorce xëyaat di baalu àq. Kon lu la dugaloon si divorce nag booy? Man daal Ousseynou, man Ousseynou, man sa xel bi ngay coqataan man jaaxal na ma. Maire bi de am na ñu mu doon boo te wootee di baalu àq duñ la sax décroché. Li mbaa jàmm, Ousseynou daal bii tànk fii bee fale bee nga koy gaañ. Dangaa bëgg daal ngarale sa kër yaay, kër mère bi. Mënoo woon fay rek bu mère bi dañee nga dellu, mais yow da nga taxaw publiquement ne may naa ko baat. Waa nga may baat ba pare nga ëlbati ko, nga woo jabar ne ko baal ma àq. Waa loolu maa jàmm, Ousseynou. Xaaral ma ñamal leen tuuti audio. Audio yi dafa bari nag. Maire bi wax na de, waaw, wax na de, waaw, tontu na tamit parce que Ousseynou am na maire bu duggoon ne Ousseynou nee na boo gisee mu mer day nekk si néeg bi, maire bi dugg si salle de bain bi di wax ak téléphone ay góor. Maire bi mu ne ñooñu muy waxal ay client la. Waaw, moom nëbbul dara si téléphone am, bañ na ba Ousseynou téléphone am dafa am mot de passe, waaye moom jabaram amul mot de passe. Waaw, bu doon daf koy nëbb daf si def mot de passe. Ma ne ko waaw, loolu du dëgg la moom. Astafirullah, dañ di jàmm. Mu ne waaw, ma toog si toilette bi, ma def haut-parleur, kon loolu nëbbu ma, parce que bu doon damay nëbbu ma xam ne sama jëkkër mu ngi si néeg bi, du ma duggee si toilette bi du ma def haut-parleur. Mais boobu client yi lay waxanteel, mooy client yi di seetlu, ma leen di ñaanal. Ma ne ko waaw, loolu tamit wax nga dëgg nag. Mu ne xam nga ni bu ma bëggoon ay njaaloo wala ay fond du ma dem dugg si xale bi. Yàlla moo nekkoon sama destin rek ma dugg ci xale bi. Léegi nag dam leen di mosal si audio yi ngeen déglu. Cey di Yàlla Yàlla, tapote leen live bi nag, yéen tamit tapote leen live bi, tapote leen 246 si 6000 personnes. Tapote leen, tapote leen ñu waxtaane ko.
Disconnected.
Tapote leen ñu waxtaane ko. Ma tegal leen audio yi. Maire bee ne naa ko enregistré nag, moo ma jox ndigal. Waaw, nee na tegal ma ko si live bi. Ousseynou dina déglu. Téléphone la amul actuellement ko, amul téléphone parce que waa cyber. Mais cyber dimbali leen, jox leen maire bi téléphone am, yéen jox leen maire bi mu mën a live bu fan yëpp. Waaw, yéen a téye téléphone am. Xam nga cyber buñ la convoqué nga dem ak sa téléphone yi dañ koy saisir, dañ koy jox procureur. Moo tax cyber ku mu wooti téléphone, ku mu wooti nga war a wuy ji plainte, sa téléphone bu ko yóbbaale. Boo ko yóbbaalee, boo demee fa lañ koy teg, après dañ koy saisir, dañ koy jox justice, dañ koy téye, dañ koy sële. Attention, loolu moom dama leen di koy wax moom. Waaw, loolu moom dama leen koy wax. Cyber ku mu woo, bàyyi sa téléphone sa kër. Waaw, nga bàyyi ko sa bopp.
Connected.
Waaw, léegi xaaral ma xool audio yi. Waaw, nga bàyyi ko sa bopp.
Connect.
Waaw, tapotez s'il vous plaît. Xaaral ma def non déranger parce que sénégalais yi léegi ñu commencé di woote téléphone. Léegi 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 ñu commencé di woote, léegi rek ñu commencé di woote. Xaaral ma def non déranger, nga xam ne ku woote doo jot. Ma ñamal leen audio yi. Ay Li mbaa jàmm. Bismillah, ñu déglu mère bi.
Bi ñuy génn, comme sama avocat yi ñoom xamul na woon sama téléphone yi waa cyber dañ ko indi woon kii, dañ ko télé. Donc bi ñuy def délibération, man demuma woon. Donc sama avocat yi dañu foogoon téléphone yaa ngi fa ne camp pénal.
Ok.
Mais yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaye alhamdulilah, et toi, mbaa yaa ngi dallu?
Ça va, maa ngi dal waaw. Samay téléphone, xam nga yéen boo leen ma déggul rek, sa benn mois def naa la si sa live dem ci beneen compte.
Waaw. Ah, gis ma ko.
Waaw, bàyyi ma xel mooy li may wax rek. Xam nga, comme toujours ni mu commencé woon, man Ousseynou dama koy jàppale lu mu mën. Benn moment da ngay woo ci baax Saliou. Man dama jëloon décision utal ko benn oto mu ci daw, parce que nit booy ànd ak moom dafa am nooy ànd ak moom. Ngor la ñu àndee. Yéen début bi, depuis début gisoo leen ma wax réagir. Mais benn moment man sama tur bi dañu war a bàyyi. Du dëgg, moom moo fipp woon ñëw ànd ak man, ñu ànd rek te Yàlla rek tax. Du dëgg. Li ngay daw ñu naan da ngay liggéey borom wala da nga koy topp, day fekk yow borom moo lay jëriñ. Yaa ngi dégg? Yow xam nga ni ma la borom xel nga, doo xale, man magum jëm nga. Li nga sëy Yàlla moo koy dogal ci araf. Man Ousseynou benn dama ko ñeewantal benn ñaar, am na ci yoon dama ko ci doon daw. Même bu ñu amee wax ci sew damay daw mbokk mi naan ko waaw dina la génne wala da lay utiliser. Man utiliser wu ma Ousseynou bi. Ousseynou bu amee lu muy am, moom mooy am ci man. Man aw ma ci moom dërëm, te Yàlla rek tax nag. Donc bu ñu àndee mu ne ma sama yaay kat daa feebar. Ousseynou fii la nekk, liñ naan sëy bi tas na depuis 3 mois, dëgg de bu dëgg. Loolu Eva mën na ko seede. Ñoom bi ñuy dem procès, Ousseynou muy yor sama oto di ñëw, day ñëw ba procès, mooy ànd ak xale yi ñëpp ñëw, samay mbokk ñëpp ñëw. Kon bu ñu naan sëy bi tas na, man sama ji ni chaud ni froid, dañu àndoon li nga Yàlla li mu dogal bu ko waree jeex am fu mu ko amale. Sëram moo ko wooyee fii ci guddi gi ne ko ñëwal, mu ne xaritam yi toog leen wétali Adja ngeen naan ataaya, man maa ngi ñëw ci kanam tuuti. Mu yónnee carte grise bi, yónnee kii bi. Ma ne kooku kaay lan, mu ne ma wër, dafa yónnee benn chauffeur, yónnee caabi bi ak kii ak caabi oto bi ak carte grise. Ma ne ko am non, man ko lan moo xew? Mu ne ma dara. Ci kanam tuuti mu woote, mu ne ma waaw, sama yaay moo def crise. Waaw, benn moment xam nga crise yi mu doon def. Ma ne ko juumam, ma ne ko defal naa yow ka yaa engagé wu, kenn forcé wu la. Boo demee tam bu bëgg dem, bu la neexee nga dem. Man benn moment dem naa ba am na yoon nag kali bugguma la ko wax, tey sutura la daal. Am na bugguma ko wax ci moom parce que du mu gàtt gàtt sama nawle la te dafa bàyyi woon ñu topp ma lëgg mu ciy dund lu metti, ma ciy dund lu metti. Kon man du ma ko wax dara lu ñaaw. Mais moom vie privée du pour TikTok. Wax naa ko dem bi may woo ci ma jégalu, ma ne ko vie privée c'est pas pour TikTok, parce que sama moo indi woon.
Dégg nga fii nee na bi ma woowee démb di ma jéggalu. Kon loolu mooy Ousseynou. Ah, maire bee ko wax de, wóoru ma nag. Ousseynou woo na démb maire bi di ko jéggal, di ko jéggalu. Ousseynou daa bëgg delluwaat ci maire bi. Yow Ousseynou, yow Ousseynou, Ousseynou, lii mbaa jàmm? Lii mbaa jàmm? Yow nga maye baat, deful 3 jours nga woo ki nga maye baat di ko jéggalu, bëgg jëlaat seen valise pour dellu. Loo doon maye baat Ousseynou? Lu la ruux ba nga maye baat? Ah, lii man Ousseynou jaaxal na ma daal, amatuma yaakaar ci sama Ousseynou. Lii mbaa jàmm la? Ah, maire bi toog këram, yow yaa woote may naa la sa baat, maire bi ne jërëjëf, toog këram. Léegi yow miy may baat yaa yëkkati woon sa téléphone woo maire bi ne ko salaamaaleykum, na nga def, maa ngi jéggalu de li fi amoon, maa ngi tuub bu wér. Ay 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 ay, Ousseynou, ñu wutal la kalandoo nga dellu kër maire bi. Bon, mu def si yére yi valise yi. Woo leen ma borom kalandoo bu nekk yëmbal wala buun, xaw ma sax fu Ousseynou dëggati, ma yónnee ko léegi Wave. Ousseynou, nga jël sa valise ak say marakis yëpp nga fanaan tey kër maire bi. Lii ma jàmm? Ah, vraiment Ousseynou, ñun suñu bopp di kaa sonn nañ ci sa kaa bi. Munoo woon fay rek, munoo woon fay rek. Boo fayee une semaine, 2 semaines nga kii, mais lu tax ngay fase? Ah, ñu déglu.
Internet bi de, mais man samay famille ñu ngi fi doon famille bu rëy, mais déggu ko kenn wax, parce que problème mooy tey bu ñuy waxee ñuy wax am njaay indi Jóob lay doon. Mais man dañ maa respecté, am na lu ñuy xool ci man. Sama doom seen nawle la, nawle Ousseynou la, moom war na am lu muy seet ba man sama doom lu ñuy mënti seet bu toog ci internet bi di ko wax, du dëgg. Mais man liñ may tuumaal yow kale, xam nga damay liggéey, nit ku nekk laay waxal. Sa jabar dafa am lu ñuy waxal.
Man aw ma fenn moom, man foo ma fekk laaj ko Eva, man sama téléphone mais libre laa koy def. Man su ma demoon bay xool leneen, man sama jëkkër bi ma tàggool kilifa ci réew mi, Eva xam na li mu doon. Nekkul Sénégal. Su ma demoon bay wut lu may seet te kooku laay wut, su ma amee ku may liggéey kooku laay wut, te man lijjantiwuma kooku. Li ma Yàlla jox rek laa jël, dama ñaan Yàlla, Yàlla indil ma ko, ma téye ko te Yàlla rek tax. Te awma leen lu ma ci topp, seetuma ci dara. Man du ma dem bañ ne sëy tax na may ànd ak moom, déedéet. Ousseynou ci veille bi la fi jóge, le lendemain la ñu ñëw ci salaay. Te moom bu déggee li ma dina wax lan la. Peut-être nag moom mooy def lii dama wax leen leneen, mais Ousseynou ci kër gi la mos a nekk. Dama daa nekk Rosso fa la nekk, ma ne ko léegi oto bi yóbbaale ko. Boo ñëw weekend Divan Saliou, boo jotee numéro moom bu dégg ne ma bu ma am Divan Saliou utal ko benn oto. Yaa ngi dégg, ma ne ko nag boo demee yow ba bëgg facilité nga toog ci laay di wut ñu lay ketal te xale yow kese la, parce que fii da ngay nelaw ba doyal, boo yeewoo lekk bu suur naan ba màndi ñu tegal la à table nga dégg boo amoon boo bëggee.
7500 personnes depuis 5 minutes du yoon. Dafa war a yéeg rek wala mu wàcc. Live bee taxaw. Da ngeen di mën a tapoter ñu eggali wala ñu bañ a tapoter, da ngeen koy tapoter mu yéeg. Mais benn 5 minutes 7500 rek taxaw nii, déedéet, du yoon. Dafa war a yéeg, bu yéegul rek mu wàcc. Mais taxaw rek ñu immobiliser oto bi nii, déedéet. Live bi waruñu ko immobiliser mu taxaw, dafa war a yéeg. Donc da ngeen di tapoter waale, doo fay dara nii rek, cak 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 cak. Audio yi bëri na, yaa 1 2 3 4 5 6 7 audio. Audio bu si nekk duré na yowmal xiyaam. Tapoter leen live bi. Non, du ma tëj commentaire yi, mën naa ko tëj léegi ngeen tapoter, mais mën ngeen di commentaire wala di tapoter waale. Waaw, tapoter leen ngeen déglu lu neex. Après ma xool Ousseynou lan lay tontu si lii moom it. Ousseynou daal vraiment yow tamit Ousseynou, kon ci diggante bi dem nga ba bay woote bay jéggalu. Yow léegi sa yaay bu déggee lii tey moom ba sa yaay du mere ci Ousseynou lii mbaa jàmm. Yow dem nga ne may nga baax Sénégal ñu bari ne alhamdulilah, gars yi toog sa nga toog sa kër, yow nga ëlbati ko wiiri waat demaat woote waat téléphone di jéggalu. Lii non, lii mënu ma ko gëm. Maire bee ko wax de Ousseynou, bu dee da ngay weddi nag nga ne ma du dëgg, maire bee ko wax. Te xanaa maire bi sañu ma woo di ma wax loolu vraiment. Ñu déglu.
Nga dugg ci oto yi siiw, mais man intention boobu Diva Saliou bu may dégg may wax dina dégg li may wax. Ñoom Assane xaritam bu ñu teewoon léegi dinañ fekke li may wax, sama dëkkandoo bi fekk na ko. Te fii daf fee tàggoo woon voyage ne daal dem Allemagne, ma ne ko fee mu noonu, ma ne ko génnal ci biir demoo Allemagne, nee leen fii nga nekk Sénégal fi nga liggéeyee. Nit da ngay wax dëgg comme ni tantam dox, mais kii waxoon naan Adja Aïssatou da ngaa tàggoo ñetti yoon, man du ma njaaloo, bañ njaaloo moo tax may sëy tey Yàlla tax. Te man amul leen loo xam ne dama ko ci séntu ci moom lu ma defal lu dul lu ma ko mën a defal, ma yërëm ko nag. Waaye tey su ma ne woon àll yëkkati sama loxo, góor ñëpp daw ñëw. Yow sama góor nga, damay dugg sa laay te aw maa ak yow na boobu mbokk lañu. Kon am na ci loolu su ma demee ba di ko def, xam nga li ma metti geste bi. Nit da ngay am sa bàmmeelu bi du suturaal sa bopp. Tey dëkk bi fii jaratu fi dara parce que dana dafa tàggoo, ñooñu dem ba découvrir loolu bi sama doom di dem France, loolu la découpé jël loolu envoyé leen ko ne la dafa dem bitim réew te bu daan ñëw.
Ay Ousseynou, da nga def usurpation de xaw ma lan. Nee na doomam bi doon dem France, vidéo boobu nga découpé dugal ko xaw ma fan ne gars yi yaa ngi dem bitim réew. Ah Ousseynou, loola jaral si loolu nag yow tamit. Ousseynou tamit génnal si li nga ne loolu mooy usurpation de voyage. Non, Sénégal du réew. Usurpation de voyage, vidéo jàmbur, voyage yu jàmbur, nga jël vidéo boobu daggati ko dugal ko sa statut wala xaw ma sa fan, wax nit ñi que yaa ngi voyage, dem nga, au revoir, yaa ngi Allemagne. Maire bi ne la génnal si loolu, toogal ak maire bi nga nekk yaa ngi toog kër maire bi, luy dem naa voyage yi fekk yaa ngi Bambey toog. Ah Ousseynou nag jaaxal na ma.
Te man amul leen loo xam ne dama ko ci séntu ci moom lu ma defal lu dul lu ma ko mën a defal, ma yërëm ko nag. Waaye tey su ma ne woon àll yëkkati sama loxo, góor ñëpp daw ñëw. Yow sama góor nga, damay dugg sa laay te aw maa ak yow na boobu mbokk lañu. Kon am na ci loolu su ma demee ba di ko def, xam nga li ma metti geste bi. Nit da ngay am sa bàmmeelu bi du suturaal sa bopp. Tey dëkk bi fii jaratu fi dara parce que dana dafa tàggoo, ñooñu dem ba découvrir loolu bi sama doom di dem France, loolu la découpé jël loolu envoyé leen ko ne la dafa dem bitim réew te bu daan ñëw fii guddi, bu demee fële weekend buy ñëw Xaw ma dem na foofu, xaw ma demul, parce que man nit benn wax ak naa la xamee. Nit ñi gis oto bi muy ñëw, bu ñëwee comme man sama kër, boo duggee garage oto bi kenn du xam ne ñu ngi fee nekk. Donc noonu la demee, noonu daal la demee. Ci jàmm lañ tàggoo, mu woote téléphone wax ma ne ko ah fa ngaa ngi xam ni kon baax na, kon man maa ngi doon génn. Defal nga ma ba benn moment toog nañ ay quelques jours, yaa bëgg dem ba tey baax na.
Ah, kon moom moo jékki-jékki rek ne la may na la baat quoi.
Du dëgg. Man ci Serigne Babacar Sy damaa toog, ñun dañoo toog attaaye ba heure bii nii presque mu paase. Mu ne ma sama yaay daa def crise comme yi doon def, kon sama yaay tam bugguma ko sacrifier. Ma ne ko diw, mu ne ma ne ko sa yaay doon na crise daaw daawaati jéeg, te yow yaa bëggoon nga jàpp. Man tam ñëpp kii ma jàpp te Yàlla rek tax bugguma laa bàyyi. Ñu ne ma comme yow benn woy lañ lay woyal ne la yow mère bi dina la utiliser, da lay toroxal. Ki ngay utiliser mooy koo xam ne moo na am keneen. Man tey su ma kafalee ñëpp na ma yow la, mais comme yow danga ma bëgg ñuy sëy te Yàlla tax may jàmm ci yow Yàlla, parce que bu doon sama sago du ma dugg ci benn sëy kenn di ma saaga wala ñu may xam. Neexul sama doom, neexul samay mbokk, mais nattu la bu la Yàlla nattoo nga jël. Du dëgg.
D'accord.
Yow li may wax wax bu bëgg nañ ma, mais
Encore une fois, mère Aïssata Penda moo ma sant naa enregistré lii parce que yorul téléphone am, téléphone simple la yor. Bëgg na ñëw si live bi mais yorul téléphone pour le moment. Nee na naa enregistré lii tegal ko Sénégalais ñu déglu version. Bu jotee téléphone am ma invité ko live mu ñëw leeral lu bari. Moo tax ma ñëw teg ko nii encore balaa nga ne Kaliya dugg si maire bi ak patati patata, dama weex donc. Maire bi dafa bëgg Ousseynou, vraiment bëgg na ko, bëgg na ko de, ah bëgg na ko de ndeysaan. Nee na Ousseynou, ma nekkoon ci jafe-jafe, ma dugg prison, ma génn, nga nekk ak man quelques jours, waroon nga xaar ba ci kanam, waaye comme nee nga yaa ngi dem, lan moo tax ngay dem? Mu ne yaayu Ousseynou nee na mu ngi piqué crise. Maire bi ne ko daaw sa yaay piqué woon na crise, adduna yëpp di wax, waaye fii nga toog. Kon tey bu piqué crise nga bëgg dellu, ali bi nga bëgg wut rek. Waaw, xëy na li nga doon xaar joxaguma la ko te da nga yàqam sa wërsëg. Boobu woo naa Divan Saliou pour mu jëndal ko oto parce que anniversaire mariage bi c'est le 15 décembre bi. Kon dañ doon xaar le 15 décembre Divan Saliou jógee fa nekk oto bi, ñu yoon li yoon li yoon li yoon li rek maire bi may Ousseynou oto. Am na fu may sax may terrain. Ay Ousseynou yàqamte nga sa wërsëg te nga dellu. Laaj naa ko ko, nee naa ko waa léegi bu déggee lii ci live bi mu ñëw. Maire bi ah Yàlla baax na. Fu ne nii Ousseynou suba la dimanche, wala sa copain ñu jàppal sa valise bi, nga wut sa benn clando bu baax nga ñibbi. Ah comme yaa ngi bëgg ba léegi anniversaire bi c'est le 15, maire bi naan la jox oto bu jóge si Divan Saliou, naan la jox terrain Bambilor. Mënoo ko am de jamono yi dëgër bu dëgër bi Sénégal dafa taxaw de. Ah Yàlla baax na. Ñu déglu beneen audio après ma ñëw si publicité yi nag. Macha allah, fii lay baaxee, fii lay leere. Publicité yi dañuy doxal kër gi parce que ku ma woo def publicité day jaar service commercial bàyyi fa xaalis bu bari. Kon bu ñu waxtaanee tuuti nag ngeen may ma ma jàllale publicité yi. Publicité yi day doxal kër gi encore une fois. Maa ngi ñëw si publicité yi. Ok, ñu déglu beneen audio, mu des six audio yi ñu déglu.
Yàlla moo naan fi ngay juddoo, fi ngay dee ak ci la nar a jur ci 40 jours sa biiru ndey Yàlla bind na ko. Kon man du ma liggéey Ousseynou pour sëy, man du ma téye Ousseynou pour sonn, parce que man bu sonn dee am may sonn ci bopp.
Kon léegi li ñu ne lu mu ne maanaam parce que ñu ngi naan da ngay nekk si néeg bi, nekk si toilette bi wax téléphone, kon loolu sa client yi nga doon waxal téléphone yooyu.
Am na yoon na bëgguma ko wax. Loolu léegi laa doon dem Eva, dama ne am na ci yoo xamante ni man sama salle de bain am na yoon na aménagé mu ko beneen biir ci table chambre bi nga xam ne mu ngi ci sama patio, foofu laa toog di wuyu, man mais libre laay wuyoo. Nit boo bëggee fiir bi fiir wax lu la neex, man damaa dépassé yooyu nga su ma bëggoon foo man du ma dugg ci moom.
Dëgg la, ndeysaan.
Nee na Ousseynou daf koy fiire. Li mbaa jàmm Ousseynou lay dox di fiire maire bi kilifa la nag yow tamit. Ah lii bu amul moo dina am blessé.
Sama doom xale bu góor bu doon maay foo moom bu waatee ne Yàlla dund na ba nekk ak man ba Yàlla dogal ci man sëy musul gis góor. Sama famille boo doon dañ ne kii sama xarit dañ naan kii est-ce que du lesbienne, parce que duñ ko gis benn góor dugg ci moom. Man yooyu du sama affaire, man foo mu fekk maa ngi turu Yàlla, damay fanaane julli. Donc am na ci yoo xam ne man loolu nekkul sama bopp, moom la rek.
Waaw, kon loolu dinañ ko leeral.
Yaa ngi dégg di def ay crise de jalousie, moom nekkuma ci loolu. Dama bëggoon nag yow.
Loolu léegi moom allo dafa meroon ci loolu, maanaam li nga nekk si wanag bi di wax ak nit genre yooyu.
Non, non, demul woon loolu, dafa demoon ne ma Bëgg dem, mu dem ñëw, mais taxul amuñu problème de. 2 jours après, 3 jours, ñu jokkante waat téléphone, mu ne ma léegi damay dem Rosso, dama fa am liggéey. Peut-être am na leneen, peut-être seen kër la demoon, parce que ko yóbbu dem nee na ma seen kër la ko yóbbu. Ay dégg man yére ma jënd lépp, ma jënd lépp loo xam ne nit da koy am rek, dama ko koy wutal, parce que bëgg bu nekk ci bien-être. Parce que nit boo nekkee moom da nga koy yéene. Peut-être li mu doon xaar da koo yàkkamti. Boo woon tey Diba Saliou nga am numéro am, nekkul Sénégal, dina ko dëgg la, mën naa la jox numéro nga woo ko par WhatsApp. Fii laa toog, Diba ñëw, ma ne ko utal ma oto, ma jox ko muy dawal ndax mu ciy daw dépense.
Waaw, parce que ñu ngi naan kër ga foofu moom daanul xappi, daanoo ko toppatoo genre yooyu, parce que léegi loolu loo si kii moom.
Non, loolu ay wax la, toog ma ko toppatoo. Loolu boo bëggee ma jox la sama benn dëkkandoo léegi wala xaritamit ñu wax la. Ginaar ma teg, damay dressé ñoom Eva mi wax ak yow xam na li may wax. Day nelaw ba heure bu ko neex mu yeewu, lekk ba suur, ma tegal à table ndékki, bu reer jotee mu reer. Ak ci la nar.
Oh, arrière kii Ousseynou à table lañ la doon tegalal. Mère bi nee na ma tegal ko à table. Ousseynou, li nga doon am ci mère bi mbaa mën nga am ci booy yi? Booy duñ teg à table de. Li mbaa jàmm nga dem rek toog ñu lay tegalal à table. Nee na ma ñoñol ko ginaar yi, ma takkal ko babel bi ba. Non, Ousseynou gàddu nga àq. Ousseynou, àq mère bi bu la dalee. Astafirullah. Non, mère bi dafa bëgg Ousseynou, sincèrement parler. Xaw ma lu mu gis ci Ousseynou, mais mère bi bëgg na Ousseynou, parce que dama xam ne magum jëmm nag ab xale bu ndaw di la waye di loo. Non, lii du neenu neen, Yàlla xam na ko, lii du neenu neen. Ay jinne la koy def souvent wala ay rab. Non, c'est très sérieux. Ay li ma jàmm.
Ay crise de jalousie moom nekkuma ci loolu. Dama bëggoon nag yow nit boo nekkee moom da nga ko yéene. Peut-être li mu doon xaar da koo yàkkamti. Boo woon tey Diba Saliou nga am numéro am, nekkul Sénégal, dina ko dëgg la, mën naa la jox numéro nga woo ko par WhatsApp. Fii laa toog, Diba ñëw, ma ne ko utal ma oto, ma jox ko muy dawal ndax mu ciy daw dépense.
Waaw, parce que ñu ngi naan kër ga foofu moom daanul xappi, daanoo ko toppatoo genre yooyu, parce que léegi loolu loo si kii moom.
Non, loolu ay wax la, toog ma ko toppatoo. Loolu boo bëggee ma jox la sama benn dëkkandoo léegi wala xaritamit ñu wax la. Ginaar ma teg, damay dressé ñoom Eva mi wax ak yow xam na li may wax. Day nelaw ba heure bu ko neex mu yeewu, lekk ba suur, ma tegal à table ndékki, bu reer jotee mu reer. Soo d'humeur tey moom moo ko am, mais man awma ak kenn problème. Man ñi ma sama jàng sax mën na ñëw liggéey ba dem, du ma wax ak moom, ndax buy pare na fekk man maa ngi nelaw. Soo bëggee ma jox la léegi kenn nga wax ak moom. Attends, xaar ma am fu ma la jox.
Non, jaru ko.
Wax moom bu fekkee wala ay fan yàgg. Non, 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 xaaral rek. Foofu du man maay wax, keneen mooy wax. Commissaire am waxal, nee na wër fii kenn daaw ko toppatoo. Am waxal ak moom, téléphone moo nekk, waxal ak moom, nee na fii kenn toppatoo.
Allo.
Waaw, jàmbaar, ziar.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah. Maire bee woote, nee na dafa bëggoon participer pour comme ça daa am lu muy leeral quoi. Donc comme Ousseynou génn na, xam nga foofu daan na fa dugg galère ak yooyu, yow lan nga si mën a xam loo si fekkee?
Ah, man damaa weer bi waaye loolu muy wax de moo yaa gis moo la xam naa même yenn saa yi damay toog sax bu ma liggéeyul ma ñëw woo ko ñëw fi ci kër gi, mais wax dëgg Yàlla loolu muy wax moom gisuma ko fi de, wax dëgg Yàlla nekkul de.
Kon foofu mu ngi doon cool quoi, mu ngi doon baax.
Ah, man de jàmm laa gis. Mère Dio man sama mère la woon avant moom sax mu tuxu si fii. Wax dëgg Yàlla maa yoroon liggéeyu këram beeg yëpp, waaye wax dëgg Yàlla comme yooyu ñi moom muy débat moom ci moom gisuma ko fi, wax dëgg Yàlla. Yàlla nag rek la bëgg nag moom, wax dëgg Yàlla, mais.
Maa ngi ñëwaat, am na audio yu ma jot, 2 secondes ma tëj micro bi ma ñëw. Tey magu Ousseynou bi nee na daa bëgg dugg. Awa,
Xaaral ñu xool Awa, ani nga? Awa, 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 bu dee def nga demande, gisaguma ko. Awa madame Thioune, ani nga? Awa, defal commentaire fii, defal commentaire ma gis la, defal commentaire. Ba defee commentaire dinaa la gis. Waaw, gis naa ko. Xaaral ma lonk la. Dama lay lonk nga accepté foofu. Ok, accepté. Ok, ñu xool ko moom lu mu andi. Xanaa sax ñu ndox Ousseynou Ba la woon. Waaw. Awa.
Tonton Kali.
Allo.
Allo, oui, tonton Kali.
Waaw Awa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, yaa ngi si jàmm?
Yow Ousseynou yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw, loolu de Yàlla la moom la def moom.
Waaw, léegi yaa ngi dégg maire bi sortem bi te audio yi des na. Ma gis nga ne naa la.
Waaw.
Lan nga bëggoon wax yow, lu xew?
Li may man damay laaj waa Sénégal ba pare, kaay ñu sëy kañ la nekk force?
Ah.
Kaay ñu sëy kañ la nekk force? Man maa la takkoon, maa la bàyyi. Léegi ana wax ji, lan moo si jar wax, tonton Kali?
Ah, mais Ousseynou mi ko woo téléphone jéggalu nag, loo xam ci loolu?
Waaw kay nag, kaay ma wax la lan moo tax Ousseynou woo ko téléphone. Te Ousseynou bu déggaloon sama yaay du ko woo téléphone. Sama yaay nee na ko bul ko woo.
Waaw.
Sama yaay nee na ko bul ko woo parce que Ousseynou moom mii nii bërki démb, démb la lan, jeudi.
Waaw. Waaw.
Jeudi ñëw na suñu kër moom.
Barki démb. Maire bi.
Waaw.
Ah, ñëw na ba foofu toog.
Jeudi. Jeudi ñëw na sunu kër après timis. Man damaa julli timis ba pare rek, ma ne sama doom bu ndaw bi nañ dem ñu seeti sa maam ñëw.
Waaw.
Bi ma duggee si kër gi fa laa ko fekk. Si sama néegu yaay mu toog.
Mu topp si Ousseynou.
Mu toog si sama néegu yaay moom mii, bu fekkee du dëgg na génne wax.
Ah non, boo ko waxee kay dëgg la.
Menacé na ma fa nag, balaa maa wax dara, menacé na ma fa.
Wax na ma, wax na ma ni mu ngi lay naan dangaa réew xaw ma, pour man loolu lu yàgg la.
Menacé na ma fa, nee na dina ma yóbbu sibeer. Maa ngi toog di ko xaar ndax moom la ñu bind turam sibeer moo ko moom.
Ah, léegi lu ba mu ñëwee lu ko fa andi moom?
Ba mu ñëwee man damaa ñëw ma fekk ko mu toog.
Waaw.
Seexuma moom dara, kii seexuma moom dara, nuyuwuma ko sax. Ki mu àndal laa nuyu, kooku mën na maa seede.
Waaw.
Ndax comme moom la andi woon seede, kooku tamit li mu wax man li ma ko wax moom dégg na ko. Nee naa ko comme yow la andi nga nekk seede, nga ñëw pour déglu li muy wax, booy dem di nga yóbbu. Man maa ko wax kooku.
Waaw, léegi moom ba mu ñëwee sa yaay la waxtaanal wala yow wala Ousseynou?
Waaw, bi ma ñëwee damaa ñëw nuyoo, nuyu sama yaay, nuyu ki mu àndal, génn. Sama yaay na ma kaay, ma daa dee dugg yéeg si sama kaw lalu yaay tëdd. Man ak sama doom ñu ngi tëdd, ma jël sama téléphone jox ko muy jouer, ma tëdd di leen déglu, waxuma. Moom moo doon wax ak sama yaay.
Waaw.
Ñuy wax, moom muy wax di wax di wax ba jekki ne ko waaw Ousseynou bu ko àdduna gépp xamee man maa tax mu xam ñu xam ko.
Waaw.
Sama xol jog, ma ne ko Ousseynou dey ni nga taxee waa àdduna xam ko, ñun soxlaaw ñu loolu. Ñun ñu toogoon ci suñu ruxu kenn bañ ñoo xam moo ñu gënal ni nga taxee waa àdduna xam ka. Mu daal dina ki mu àndal, gis nga li ma la doon wax ci oto bi. Ma ne kooku lu mu la wax ci oto bi rek fi nga koy fekk, ndax man ak Ousseynou ñoo bokk ndey ak baay. Bu ma gisee ñuy yàq deram wala ñu koy wax loo xamante ne nii du noonu, wala ñuy wax samay waajur loo xamante ne du noonu, man mii may génne wax, ndax ñoom yëguñu lu xew, yoruñu sax téléphone. Sama yaay yoru sax téléphone bu mu mën a seetaanee live, lu mu dégg dañ ko ko nettali. Ma ne ko yow nag xam nga ne man mii yor sama téléphone xam li xew si dëkk bi, lu ma dégg ñu war kaa wax man maa koy wax.
Waaw.
Mu daal di ma man waxuma ak yow, ma ne ko man it waxuma ak yow, waaye ñun bëgguñu xam boobu. Sama yaay ne ma may ma, ma daal di noppi, ñoom ñu continuer di wax. Fa la nekk nee na moom lan moo ko fa andi. Lan moo tax Ousseynou def li mu def ba pare toog si réseaux sociaux yi, ndax moom mérito wu réseaux sociaux, ku ne di ko dégg, ku ne di ko xamal. Sama yaay nekka ndax man maa mérito man ak sama njaboot ñu weeru si biti, ndax luñ ñu xamal yaa tax ñu xamal ñu ko. Sama yaay loolu la ko tontu. Neka ba lii amee si réseau yi lañ ko déggee. Man mii maa xëy dem liggéeyi, ñu envoyé ma lien, ma dugg si lien bi gis photo yi, damaa jël siège toog, live yi tàkk, ku ne di wax, ñi naan ay way juróom ñoo ko ñaani alal moo tax ñu dugg si. Keroog ba ma njëkkee dugg si live, loolu moo tax ma dugg si live, ndax ñun alal fëkkuñu fa ñu toogoon, ñoo ngi fa ba tey.
Toroxuñu, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi solu, sonnuñu benn yoon. Lépp nag santee ko Yàlla, ndax lu ñu am bu dee dërëm sax, bu dee dërëm ci suñu ñax lañ ko yaakaar. Suñu yaay nag nekk jigéen ju jàmbaar, suñ papa nekk koo xamante ne nii bëggul ku ko yab. Ñu yaroo si loolu, màggee si loolu ba tollu niñ tollu nii. Ousseynou xamul woon fen. Ousseynou xamul woon fen, du woon génne, du dem fen. Yoof ja mu génnoon dem la taseex moom mii. Te après ça laa xam ne Yoof la, parce que man sama yaay moo ma expliqué, man dëkkuma sa kër ga. Sama yaay moo ma expliqué ne si yoonu Yoof bi la dajee ak moom, ak yi may dégg si live bi. Moom nag ñëw na kër ga. Moom mi waxu na ak tànkaam ba si sama biir néegu yaay, siège la teg toog.
Léegi est-ce que moom dafa andi woon
Ba 21 heures, 22 heures moyen moo ngi suñu kër.
Léegi moom négociation moo ko andi woon pour jëlaat Ousseynou delloo kër ga, wala dafa àkk si woon Ousseynou?
Moom dafa àkki si woon Ousseynou, parce que nee na mu ngi koy woo jotu ko, ñaari numéro am yëpp mu ngi ko siy woo jotu ko, te xamul li mu def, lan moo tax mu def ko, lan moo tax muy dugg si sa live yow di wax. Ousseynou warul wax, loolu la wax moom.
Ah, mais Ousseynou magum jëmm la, dafa libre wax ne bàyyi na. Ousseynou saagawu ko fi, xasu ko fi.
Loolu moo ko andi si kër gi. Te ba ni may waxee yow nii, ba ni may waxee yow nii, Ousseynou nga sa néegam tëdd, mu ngi fii suñu kër.
Ousseynou de xasu ko, saagawu ko de. Ousseynou dafa ne rek wàcc na sama yaay moo ma gënal.
Ousseynou waxu ko lu ñaaw, defu ko lu ñaaw. Live bi keroog maa ngi koy déglu.
Waxu ko lu ñaaw de moom.
Waxu ko lu ñaaw, defu ko lu ñaaw.
Non, moom ñëwoon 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 seen kër gi moom ñëwoon seen kër gi du yoon, loolu moom du yoon.
Waaye nag kaay ñu ànd, ñoo doon ànd, àndatuñ, jarul lii. Te Ousseynou dama doon expliquer, dama doon expliquer lan moo tax Ousseynou woo ko. Ousseynou woowu ko pour baalu ko. Ousseynou woowu ko pour jéggal.
Mais mais Ousseynou woo na ko démb.
Ousseynou woo na ko nag. Xam nga lu tax mu woo ko?
Waaw.
Moom mii keroog ba mu ñëwee suñu kër, dafa dem am benn xale bu góor bu woo Ousseynou téléphone, nekka mooy si ñiy nekk si moom, xaw ma kan la nag, parce que man Ousseynou daf ma expliquer rek, daf ma woo téléphone wax ma ko. Mu ne ko maire nee na dalay porter plainte yow ak sa mag, parce que danga yàq deram.
Ah,
Yaa ngi dégg? Man li may wax ragaluma ko.
bu ñàkk
Bu subaa bu ma woowee ma dem wuy ji ka.
Non, mais yéen waxu leen lu ñaaw moom, wax dëgg fa Yàlla waxu leen lu ñaaw.
Ousseynou kooku ne ka maire neen dalay porter plainte parce que danga yàq deram, danga wax si moom loo xamante ne nii waroo kaa wax.
Ah.
Yaa ngi dégg? Léegi Ousseynou ñëw expliquer ko sama yaay nekk dama koy woo, kooku ne ko woo ko nag, woo ko, ndax boo ko woowulee li mën naa andi lu metti. Moom ba mu ñëwee suñu kër nee na carrément si gémmiñam maa ngi toog di ko dégg, sama yaay ngi toog, ki mu àndal a ngi toog. Mu ne waaw, Ousseynou li mu def nii conséquences yu metti mën na ko see fekk. Moom si boppam wax na loolu.
Moom conséquence la moom moo duggee ci live bi.
Ci kaay ñu ànd àndatuñ.
Ousseynou saagawu ko, xasu ko.
Kaay
Ousseynou dafa ñëw ci live bi mu ne maa ko may baat parce que sama yaay laa bëggul lu koy naqari.
kaay Mu am lu ko naxari.
Waaw, loolu moom mënuñ ci moom wax dëgg fa Yàlla.
Jigéen ju baax la.
Waaw, Ousseynou mu ne duma ko wax dara lu ñaaw parce que sëy nañ bu rafet, mu ñu sekk jàmm sekk salaam.
Séex naa ak moom jàmm, séex naa ak moom.
Loolu moom procureur procureur seetaan na live bi, mënu si dara wax dëgg fa Yàlla.
Lii de la wax. Lii de la wax.
Non, procureur mënul tëj Ousseynou si lii bu procureur mënul toog seetaan live.
Lii lii la Ousseynou wax.
Ah.
Kooku ne ko woo ko nag, ndax boo ko woowulee lii mën naa andi ay problème yu bari, woo ko. Yaa ngi dégg? Ousseynou ñëw expliquer ko sama yaay. Sama yaay ne ko bul ko woo, mu ne ko dama koy woo déglu ko ba xam lan la may wax. Sama yaay ne ko bul ko woo, mu ne ko yaay bàyyil ma woo ko, il faut ma woo ko ma déglu ko lan lay wax moom, lan la may wax. Ousseynou woo ko téléphone, man fekkuma fa, lépp damaa xëy mu woo ma téléphone expliquer ma ko, parce que dafa guddi woon jour boobu bi mu koy woo, guddi la woon. Léegi Ousseynou woo ko téléphone, sama yaay ngi toog, Ousseynou def ko main libre. Sama yaay nee na ma man maa ngi toog, Ousseynou di wax ak moom nangu ko déglu ba coupé téléphone bi moom. Kooku di ko woowaat nangu ko jël. Sama yaay ne ko bu ko woowati, comme woo nga ko déglu la, coupé na téléphone bi, yéen ñaar kenn mënu see déglu moroom. Fi mu nekk nii kenn xamu si lan la sa moroom mu wax, parce que Ousseynou ngi wax, moom moo ngi wax ba moom mu coupé. Sama yaay ne ko bu ko woowati, téyel sa téléphone, moom bu amee lu ko ñor na ñëw. Keroog ba mu ñëwee toog di wax, sama yaay di wax muy dagg sama yaay, sama yaay di wax mu naan kaan lii rek laa bañ, man maa ko ne hee, mu ne ma naa, ma ne ko yaa ma yaa ñu fekk si sunu kër, ñun woowuñu la. Bu fekkee dafa am looy bañ dangay toog sa kër. Man mii maa ko ko wax.
Ma ne ko bu fekkee dafa am looy bañ fii nii, doo dangay toog sa kër bi ngay wax dañ la déglu. Kon bu nit ñi di wax dangay noppi nga déglu. Mais bu sama yaay di wax balaa muy yegg rek mu këf wax ji bëgg a jaxase carte gi. Te liñ doon wax daf ñu ñor nag, ndax ki mu andi woon dañoo bëggoon mu yóbbaale li fi ne ki mu andi woon.
Léegi Ousseynou nee na naa ko woo. Léegi tëjal sa micro, ma woo Ousseynou ñu xool moom.
Waa kay woowal Ousseynou.
Waaw, Ousseynou nee na naa ko woo, xëy na am na lu mu bëgg wax. Après bu ko defee audio yi tamit ñu déglu audio maire yi parce que li mu wax des na. Waaw, Ousseynou décrochel. Waaw, mais copain, allo. Non dérange. Ousseynou woo ma vite fait nag balaa may def sax dindi sama non déranger bi. Ah, yaa ngi may naan bu ndey pare woo.
Tàmm na ko nag, noo déranger moom tàmm na ko.
Waaw, parce que ma naan salaam grand, su paree jël ma s'il te plaît, loolu la wax. Maa ngi koy woo. Waaw, mon cœur.
Allo.
Saa yi maa ngi nelaw yi. Léegi xam nga nu ñuy def.
Pare naa, pare naa, génn na.
Waaw, léegi dafa. Ousseynou, bul déglu live bi, bul déglu live bi. Wala la day dégluwaale live bi. Ousseynou, bu dee yaa ngi seetaan, bul déglu live bi, déglul WhatsApp bi. Waaw, temps yi nag nelaw yi jàpp na la. Souvent jigéen la ñuy xam mu nelaw mooy jigéen wér looy nelaw. Ousseynou, li ba jàmm. Waaw.
Daa sonn nag, daa sonn tonton Kali, comprendre ko.
Waaw, tëjal micro bi tuuti kii. Waaw Ousseynou, Sénégal yëpp a ngi lay déglu.
Ah.
Waaw, lan nga bëggoon wax?
Man moom sama baatu démb.
Waaw.
Ma dara lu ma koy reproché di ko wax lu ñaaw parce que jigéen la. Mais benn affaire laay wax pour abréger, mooy nit bu amee sutura moo ko may boppam. Maa ngi koy suturaal, na suturaal boppam. Maa ngi rafetal, na rafetal. Yàlla tuddoon na sëy ci suñu diggante, tuddatu ko, tas nañ, tas nañ. Gaa def naa erreur, libéré naa ko, nekkaat naa ak moom. Bon, quitté naa ko, dem suñu kër, yërëm ko, ndax bi ma woowee ba ma ko njëkkee quitté, li gën a tax ma dellu kenn xamul quoi. En fait, trop c'est trop quoi, pour dire vrai. Maay dégg lu ne Ousseynou dafa mën a fen, Ousseynou lii dafa lee, man dama sës pour dire vrai quoi. Xam nga te dara jaralu ma may ñaawoo ak sama famille wala sama wayjur ba ëllëg mu wan ma gannaaw sama àdduna torox. Fii ku fi anamu ñaanu wayjur sa àdduna yàqu na. Xam nga, mais bi ma woowee, bi ma ko njëkkee quitté, wax ay wax, ay nit a ngi toog, maa ngi ànd ak ay nit, haut-parleur laay wuyoo man à chaque fois. Mu wax ba ni waaw man lii xaru sax moom ko gënal laa, dama ni non, du ma seetaan loolu. Ci laa jógewaat suñu ko delluwaatoon fa, mooy début problème ba décembre. Kenn xamul, sama yaay waxuma ko dara si loolu, sama sœur bii wax ni waxuma ko ci loolu dara. Xam nga lépp ci rafetal, li am am na, divorcé nañ, na rafetal comme man ni ma rafetalee. Li sama sœur bi wax dëgg la. Et puis bi ma ko woowee jour boobu dafa coupé téléphone bi. Après loolu woowaat na ma, même tey jii nii woo na ma plusieurs appels, boo bëggee ma capturer la ko envoyé la ko. Bi ñu mujjee wax na ba menacé, waaw li ay conséquences mën na leen si fekk, waaw yéen ñëpp di ngeen ko regretter, muy yow ak yaa aw ak ndey ko ak ñëpp, yéen di ngeen ko regretter parce que man seetatuma dara ndax yaa yàq sama der. Ba bi muy coupé, li ma koy laaj mooy lan laa yàqee sa der, mais waxul lu leer, pëlëm pëlëmee wax bi nanguwul déglu ba coupé. Ma bàyyi ko loolu moo ko moom. Xam nga moo ko fay am quoi, man aw ma ci problème. Mais y a des choses rafetul, jekkul, man du ma ko yàq, bu mu ma yàq te bu mu ma tax a wax, bu ma sësee rek mën na demee neneen. Man loolu laa amoon ci lu may wax, ma ne naa ñëw wax la ko, xam nga après ma cool quoi.
Waaw.
Mais nga xoolaat bu baax ay menaces.
léegi Ousseynou, man yéen ñaar seen diggante bi dina ma jaaxal parce que dinaa la tegal enregistrement bi. Maire bi moom moo ne naa ko enregistré, naa ko teg si live bi, mais man am na fu may waxee.
Déglu naa ko sànq.
Waaw, xaaral tuuti, xaaral tuuti, da nga may déglu lu may wax ba pare.
Ok.
Maire bi moo ne instant bi yorul téléphone, keneen la woo, kooku woo ma ne ma enregistré pour ma teg ko si live bi. Xëy na moom dina ko seetaan ci YouTube bi parce que nii nii yorul TikTok. Sa téléphone la doon live fan yëpp, ba mu fa jógee live atul. Téléphone simple la yor, téléphone sax dafa am problème écran. Instant bi moom ci biir waxam di ko dégg ci audio yi, nee na Ousseynou dama ko suturaal,
Am na loo xam ne bu ma ko waxoon dana doy waar. Yow tamit ma dégg nga ne maire bi na moytu, maa ngi koy suturaal. Yéen ñaar ku ne mu ngi suturaalal keneen ki. Waa lii yéen lii ba jàmm.
Non, xam nga dañ ne sëy lépp sutura la, grand Kali.
Waaw.
Moom lu may suturaal, suturaal naa ko lu ko raw. Keroog wax na ba accusé ma. Yooyu yëpp bugguma ci jaaraat ci kaw suturaal. Suturaal ko quoi. Menacé na. Dama leen di yóbbu sévère rek, wax na ko ay nit. Moom avant mu koy wax sax wax man wax nañ ma ko. Xam nga ne ma woo ko nga wax daana moom nee na nga woo ko, ma ne ko non non. Bi ma ñëwee sama yaay ne ma woo ko, ci laa koy soog a woo. Maa ngi bañ lu bëri nag quoi. Maa ngi seet lu bëri.
Léegi instant du ngeen xool waa TikTok bi def association dox sapeur pompier parce que lii narul jur jàmm de.
Non, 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 bu fekkee ni man moom bu fekkee pour affaire de réconcilier avec moom, man merci quoi, franchement.
Ah déedéet, moom nee na mu ngi waajal décembre bi oto cadeau anniversaire.
Non, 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 merci.
Ah déedéet, waaye sa waa ji ne damay bañ meer bi xaru.
Mais man sama yaay moo ma gënal lépp, man sama yaay moo ma gënal. Non, xam nga am maa ngi gis sax ci commentaire sànq ñu naan Ousseynou dafa bëgg lu yomb, intérêt patati patata. Man soxlaawu ma intérêt kenn wala daraay kenn, soxlaawu ma ko. Man ci ngor laay dee ba karaamay dee, te ngor laa àndeek laa mës a àndeek moom.
Ndeysaan.
Avant ñuy sëy ba ni ñu sëyee, laaj ko ndax mas na ma sax ameel ba ma fayeku ko bi ma koy dawalal kese, mësul génn ci sama làmmiñ.
Waaw.
Gor nag gor la mën a doon quoi, et trop c'est trop. Xam nga man maa ngi dugg ci sa live, loolu ñëpp a ngi koy dégg, damay wax ay kàddu yu rafet, sant ko, gërëm ko, et puis ça va quoi.
Yàlla.
Bi ñu waxee téléphone aussi, man dama enregistré appel moom si moom xam ne dama ko enregistré pour bëgg preuve.
Pour téye.
Maa ngi ak moom parce que maa ngi doon sóor lii yëpp, te sama yaay ne non bul ko woo. Ma ne ko comme ñëw na fi fekkuma fi, nee na naa ko woo, dinaa ko xam lan la may wax.
Mais est-ce que yaakaaroon ni mbëggeel bu fort bi moo tax mu lay topp nii pour nga mën a wannaat baat bi nga takkaat ko?
Non, man je ne sais pas. Non, non, je ne sais pas, mais man moom franchement parler, ah,
Mère bi bëgg dara de boy.
franchement parler, pour dire vrai, ak lu mu mën a am, lu ma mën a defal, sama waajur moo ma gënal lépp. Lu rafet nag dafa rafet, sëy Yàlla tudd na ko, tas tamit dagan na.
Ah.
Ànd ngeen ci sutura, tas ngeen, du sax sutura ndax lépp génn ci internet bi. Tas ngeen, ku ci nekk na kuul kuulam. Man li tax ma dugg wax kàddu yu rafet parce que ku nekk ngi wax, ma dugg ci sa live pour gën a seetalaale deram
C'est ça.
ne carrément àndoon nañ, Yàllaa ko tudd, ndogal la, destin la, am na amatul, donc mbiru Yàlla la quoi. Et puis sant Yàlla ci lépp. Ñëpp a ngi koy dégg, yow témoin nga ci. Mais bu bëggee dugal leneen là, bon, bu ma sësee rek damay sës quoi.
Ah, bu leen sës nag parce que yaa ngi naan boo sësee, moom it mu ngi naan bu sësee.
Et puis et puis et puis
Sësante bi lay garaaw de.
et puis maa ngi maa ngi maa ngi maa ngi non, maa ngi rafetal quoi.
Ñun topp katu kaa yi bëgguñu sësante bi de. Ah, ñun topp katu kaa yi sësante bi arrangé wuñu de.
Na rafet. Maa leen di bàyyi, merci beaucoup grand Kali.
Waaw, nañ déggoo incha Allah mon frère. Big up, big up, big up. Ah, topp katu kaa yi ngi topp. Sësante bi arrangé wu leen de. Maire bi nee na li ma ko xamal ba ma ko waxee. Li ma ko xamal bu ma ko waxee, ma ne ay Ousseynou tamit nee na ba ko xamal lu ma ko waxee, waaye ñoom lu ñu xamalante ay lii ba jàmm. Ay sëy bi ba crise cardiaque. Xam naa ne Ousseynou mu ngi naan bu démb doon tey du ma si dugg. Maire bi tamit est-ce que mu ngi naan bu démb doon tey du ma si dugg? Maire bi moom ba léegi dafa mooy. Dafa mooy. Ndeysaan, xam naa Ousseynou lumière am la, leeram la. Dafa bëgg Ousseynou de. Parce que sànq di nga dégg si audio yi laaj naa ko ko, nee naa ko léegi comme woo na la. Léegi bu fas yéene jël valise am suma ñëw na, mu ne ah Yàlla baax na, Yàlla baax na. Xam nga am na ku mu doon dina doy na sax, wuy baax na, doy na, doy na, man kay doy na. Mais mu ngi naan Yàlla baax na, xam nga du lépp la ñuy wax. Ah mère bi mu ngi naan Kaliphone gis nga ne ma jongo maay. Xam nga ne Ousseynou bu bàyyee keneen, bu ma bëggee keneen ñëw, keneen day ñëw, maa ngi baax. Waaw, yaa ngi baax de. Kan mooy samp ci yéen? Kan moo bëgg nekk candidat? Comme commencé na jàpp iddam. Kan waa TikTok bi? Xam naa ne instant bi waa TikTok bi am na commencé teg bët maire bi, am na ñu koy commencé bind message. Li ma jàmm. Ok, léegi yow lan nga bëggoon a dolli après ma jëlaat la, parce que dama bëgg ñëw jàllale quelques publicités, après ma eggali audio yi bëri na, après nga yëgaat, parce que xam naa boo déggee audio yi di nga ne jëlaat ma. Yaa ngi may dégg? Allo?
Dem ngeen ba ñëw, waaw, ok.
Xaaral ma xool kii, xaaral. Waaw, kii nee na yow yaa ñàkk kersa, may la ma tuuti rek ba ngeen gis ko, après ma bloqué ko, moom du fekkee live bi incha Allah. Waaw, dafa abonné si man, gis nga ko.
Gora Gaye, seetaanal li ngay seetaan gaaw balaa ma lay bloqué. Gora Gaye, yow yaa ñàkk kersa, seetaanal li ngay seetaan gaaw. Xool ma sa dernier xool ngir Yàlla. Live bi moom doo ko seetaan incha allah, xanaa nga dem YouTube wala nga créé beneen compte. Xam nga lu tax doo seetaan live? Lii nga ma bind nii, yow yaa ñàkk kersa. Ana ñàkk kersa? Magum jëmm suba ba léegi yor téléphone am woowoo nga xaar ba heure gontam war a taal live am ngay woo di déranger, ma kaas sama droit nga ne dama ñàkk kersa. Léegi dama nga abonné ji si ñàkkul kersa, dama nga seetaan yi ñi ñàkkul kersa. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, dégg nga? Waaw, maa ngi lay bloqué. Gora Gaye, demal jël sa téléphone yaay nga ñëw seetaan wala sa téléphone papa. Yow fii moom doo ko seetaan. Man du ma miit, bu ma la miitee di nga toog si kaw di ma yërndu. Man su ta bloqué nga dem ci yow mal xiyaam ya amul baal. Man bloqué, man damay bloqué. Waaw, bloqué. Ok, Gora Gaye la tudd, gis ngeen Gora Gaye. Xaaral ma wol leen ko si liste bloqué yi, xaaral leen may leen ma tuuti. Non, Ousseynou, woo leen ma Ousseynou en attendant après. Léegi xaaral ma wol leen Gora Gaye mu fekk ji liste bloqué yi, may leen ma tuuti. Man dama am jot. Ku yàqam tamit bu la neex nga dem seetaani football bi, parce que man yàqamtiwuma, man j'ai tout mon temps. Gora Gaye la tudd, ngeen xool ko si liste bloqué yi. Man du ma miit, man sama problème mooy man du ma miit, man awma habitude mu miit, sama rab day bañ miit. Gisoo, xaaral ma woon leen ba pare ñu ñëw suñu kaa bi. Gis ngeen compte bloqué, fii ngay dugg, gis nga compte yi ñu bloqué yi, bloqué nga dugg fii. Gis nga Gora Gaye moo nekk nii ci kaw, moom laa mujjee bloqué nii. Gis ngeen Gora Gaye ci kaw, gis ngeen ko Gora Gaye. Ku ci topp nii Matam ak kan Maktar Mbuub ak kan Mango ak kan Sasa xawma lan ak kan kii ak lan. Gis ngeen leen, prisonnier yee ngi nii. Waaw, man damay bloqué, man je te bloque, man je te bloque, man je bloque, man duma mute. Gis ngeen ñu ngi nii, gis ngeen ay Abi Burok sax, Fatima Ndiaye ak Lil Dado. Gis ngeen ñi ñëpp ñu ngi camp pénal. Ñenn ñi camp pénal laa leen yóbbu, ñenn ji ma yóbbu leen chambre 45. Waaw, gis ngeen. Waaw, man moom nii laa mel. Da ngay toog rek la rek wala ma bloqué la, te bu ma la bloqué nga ne oh Kaliphone gisatuma live am, oh vraiment waru moon def noonu ba Kaliphone bloqué ma quoi, vraiment. Ah, Kaliphone bu la bloqué moom du la may, da lay bloqué. Waaw, ñeneen ñi dañuy muté, ñeneen ñi duñu xool commentaire, mais Kaliphone moom da lay bloqué. Lu gis ngeen compte yi, xaaral ma avancé rek, des na de, mënul yem fii. Waaw, mënul yem fii. Bloqué naa mille et quelques personnes, man damay bloqué rek ak ma am jot. Gis ngeen leen, gis ngeen, man damay bloqué. Waaw, gis ngeen ni ma bloqué fii. Xaaral ma ñëw WhatsApp, xaaral ma xool WhatsApp. Gis ngeen WhatsApp, confidentialité, animu, contact. Barki Rasulaay, léegi ma egg 1963 personnes bloqué naa leen WhatsApp. Boo amee keneen ku ma fàtt léegi mu doon 964, keneen ñoo ma nekk 965 ba 10 000. Man damay bloqué, damay bloqué TikTok, damay bloqué WhatsApp. Gis nga boo defee nii, bëggu moo ne numéro yi TikTok di ma andil benk ñenk, mais gis nga WhatsApp boo fa ñëwee di ma waaye Kaliphone, waaye gis nga numéro yi ngi nii, gis ngeen leen, ñii ñëpp dam leen bloqué. Man kenn du ma fàtt. Waaw, man Yàlla lu ma tegul yonent bi teguma ko, du nit bu ma xamul moom koy teg. Jàmm ak salaam rek. Ñëw sama WhatsApp, nice, good, fine. Boo fay dof dof la rek sa bloqué nga dem. Man noo laa mel, man awma problème, du ma tooñ kenn. Waaw. Gis nga nuyooguma sax, nuyooguma, may leen ma nuyoo ma muuru. Xam nga ñii di ma woo quoi, ku woote WhatsApp nii heure bii nii rek di ko tey dam lay bloqué direct. Waaw, may leen, yéen xam ngeen fii lay xoyom xoyomee, fii lay baaxee. Kali rek, kali sël. Tapote leen live bi ma ñëw. Waaw, tapote leen live bi ma ñëw. Adduna Yàllaa ko moom, du dëgg. Waaw kay, man mooy loolu man. Waaw, may gis fi sama bopp, parfois ma bloqué fii, parfois ma bloqué fii. Ok. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyooti yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Ma leen di nuyooti fi mu leen daan nuyoo, muy sunu compte TikTok Kër Kaliphone Sall. Ma leen di siyaarati bu baax a baax a baax a baax, di leen di laajati mbàyyi ni nga am jàmm.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi amati jàmm. Ma leen di ñaanalati jàmm, di sàkkuwaat rek si yéen ngeen continuer di ñu ñaanalati jàmm. Ñu continuer di ñaan jàmm suñu Sénégal, ñu continuer di ñaan jàmm ci Afrique, ñu continuer di ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp, ndax nag jàmm si la lépp xel. Amati mbégte ak contentement comme nu ma koy defee saa su ne, fas yéene taalat sama live jàkkaarlooti ak yéen. Ñu fas yéene ko waxtaane rek ba benn heure bi ñu daal di dem tëri. May nuyu ñëpp nag, rawatina soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi. Ñenn ñi suñu ay papa, ñenn ñi suñu ay yaay, ñenn ñi suñu ay tante, ñenn ñi suñu ay bàjjan. Duñu fàtte suñu grande sœur yi ak suñu petite sœur yi, duñu fàtte it grand frère yi ak petit frère yi, duñu fàtte it jarbaat yeeg doom yeeg yépp. Maa ngi nuyu ñëpp.
Ni mu ko neexee moom dañ ñoo yar, dafa am lu ñuy seet. Mais moom këram duñ ko fa fekk, parce que man mii xamal na ma carrément ne sama kër sama vie privée la, kenn du fi ñëw. Man mii magu Ousseynou, moom wax na ma loolu gémmiñam ak sama nopp. Xamuñu këram, xamuñu fan la dëkk. Ousseynou liñ ko doon soxla yépp di ko bëgg mu toog ci suñu wet. Xamuñu këram, mësuñoo jóg pour dem këram ne dañuy jëli ji Ousseynou.
D'accord.
Kon moom ñëw suñu kër te bii mooy deuxième fois.
léegi Léegi publicité yi dañ ma songu ba pare, da ngay wàcc rek comme ça ma am écran bu mag bi ma jàll samay publicité. Après ma def quelques audio, boo bëggee ñëwaat rek bind ma message WhatsApp ma jël incha allah.
Ok, merci.
Waaw, yéen ñi bëgg participer tamit, gis naa seen demande yéen ñëpp, mais may leen ma ma jàllale publicité yi, après maa ngi ñëw. Ah waaw, donc ngeen xamee ko noonu, publicité yi tamit day dooleel kër gi. Tarkalla, maa ngi jaajëfal ñi nga xam ne danoo am kóolute si man ba mën a jël seeni ay affaire daal di koy jàllale fii pour mooy live ma jàllale leen. Macha allah, fii lay baaxee, fii lay xewmee. Yéen ñi toog seen kër tamit bëgg jàllale seeni affaire, contacté leen ma rek sama WhatsApp 77 121 30 24. Bu ko defee bu ñuy live, des milliers de personnes la ñuy toog, ñu mën a jàllale seeni publicité. Ku soxla li ngeen di proposé daal di leen woo téléphone, donc ngeen daal di gis seen bopp, ñu nit ñu gis suñu bopp. Fu ñu koy njëkkee rek mooy Diva Saliou, macha allah, borom natt yi wóor yi. Diva Saliou ne woon na leen am na natt 100 millions, naroon na ko commencé le 20 novembre bi, mais dafa am ñu ko woo ba ñu gisee publicité bi keroog ne heure bi du leen arrangé, na leen ko puusal ba fin du mois incha allahu rabbi yi. Bu ko defee gars yi mën a bokk ci natt bi. Kon natt bi ñu naroon def le 20 novembre bi, Diva Saliou puusaat na ko ba ci mois de décembre bi, parce que xam leen na nag bii mooy 10e année Diva Saliou di def natt. Chaque année mu def natt, natt 50 millions, natt 20 millions, natt 100 millions, te musul am problème. Sénégal ba mu daj kenn musul gis Diva Saliou yóbbu nañ ko ci benn réseaux sociaux dinaan dafa lekk xaalis nit wala dafa lekk xaalis nit. Waaw, nit koo xamante ne nattami fee la liggéeyam ci mbirum meuble yeeg yooyu fee. Waaw, bu ngeen di bokk ci natt yi, xool leen nit ñu wóor ñi di bokk ci ñoom. Tarkal, Diva Saliou am na garantie, natt yi avocat la am, ku nattul ñu yóbbu la su yoon. Moom elle est le meilleur parmi les meilleurs. Kon ñu déglu Diva Saliou, lii la wax.
Xaajaat bu leen dégg 100 millions rek ngeen yaakaar ne mooy loolu. Li ngay cotiser 4 millions 500 la par mois. Képp ku ci bëgg a bokk nag, nga nekk ci diaspora bi, parce que waa diaspora bi ñoo ne dañoo bëgg a tabax, dañoo bëgg a investir. Ñii nee nañ commencé nañ seeni tabax, mais lekk nañ seen xaalis bu wóolootuñ kenn, mënatuñ koo yeggale. Ñii nee nañ ma dañoo yàgg bitim réew te dañoo bëgg a ñibbi Sénégal sampu investir, mais nee nañ mënuñu ko ndax mënuñu dajale. Képp ku bëgg dajale nag, ah, bokkal ci nattu 100 millions bi. Kon dina démarrer le 10 décembre 2025, parce que gars yi ñoo ko réclamé. Bu ngeen duggee suñu TikTok, audio yi gars yi wax ne nañ pusaat natt ba, dugal nañ ko fa. Kon nag képp ku bëgg a bokk ci natt bi, da ngay def 77 633 11 01, wala nga def 70 907 12 12, wala nga def 70 908 12 12. Natt bu jub, bu wóor, bu garanti, natt bi nga xamante ne nii tubaarikàlla da nga koy natt ci heure, ñu teggi ko ci heure. Merci pour votre confiance.
Donc mu ngi noonu, ah, kooku mooy Diva Saliou, borom natt yi wóor yi, borom natt yi baax yi. Ñu ngi may signaler ne mère Aïssatou bëgg na dugg ci live bi parce que yorutoon téléphone, mais nee na démb am na benn compte bu mu doon bëgg duggee. Xam naa actuellement bëgg na dugg moom it pour wax. Donc ngeen patienté, samay publicité jàll, après ma jël mère Aïssatou Penda mu daal di dugg balaa may ñëwaat ci audio yi. Donc ba léegi rek ñu dem ci Diva. Dawlin bu baax mu ngi nii, ah, Diva Saliou andil na leen dawlin.
Tarkala dawlin bu meilleur moo nekk noonu. Yéen ñi bëgg dawlin, dawlin bee nekk noonu. Diva Saliou moo ko andi ci biir Sénégal. Donc képp ku si bëgg rek mën nga woote si 77 633 11 01. Ku bëgg bokk si natt bi tamit mën nga woote si même numéro boobu. Numéro Diva Saliou mooy 77 633 11 01, wala nga def 70 307 13 15. Donc boobu tamit numéro Diva Saliou la, 70 307 13 15. Dawlin bi ku si bëgg, conteneur u dawlin taxaw na. Yéen ñi dëkk Thiès, Tamba, fu mu mënti doon, woo leen Diva Saliou mu jaay leen dawlin bi. Bu dee da ngeen am xew, mën na leen ko yombalal. Macha Allah, ngeen am dawlin bu baax a baax a baax a baax. Kon moom mooy borom dawlin yi, kookoy Diva Saliou. Ah, conteneur u dawlin ñëw na, gis ngeen ko fii.
Mi ngi nii diwlin bii la Diva Saliou di indi nag dugal Sénégal
Waaw.
Vitamine
Ada.
Waaw.
E A D. Yeah, three vitamine.
Mu ngi noonu Diva Saliou ak dawlin
Yeah, fine.
Sama yaay ji yaa man nag,
yi.
Yeah.
ah, yaa am jom nag.
Waaw.
En Senegal, sin,
Macha Allah.
Yeah.
sin esto, no acepto.
Not acceptable.
No acepto.
This half acceptable.
Sí.
Yeah, I understand. Yeah.
Necesitas ole.
This half acceptable.
Mi ngi nii yor ay facture am nag, commandé na 12 conteneurs moo war a dugg Sénégal, 12 conteneurs moo war a dugg si Sénégal.
This no, no acceptable. Yeah. Ada. Yeah.
Mi ngi nii, mi ngi nii
Good.
Waaw, mu ngi noonu.
drapeau Ada baa ngi nii, gis ngeen ko nii.
Diva Saliou moo andi dawlin yi baax yi ci Sénégal.
2, 2, 2, 3, 8, 5, 3, 8, 2, 4, 9.
Waaye yow kiw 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 kiw. Tey africain, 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 africain. Wax ju bari lañ lay rey. May jàllale samay publicité, ñoom ñu lay woo. Gis nga rek nit ku ñuul ca Yàlla.
Nii diwlin bii la Diva Saliou di indi nag dugal Sénégal
Cey.
Vitamine E A D.
Ada.
Yeah, three vitamin. Yeah, fine.
Sama yaay ji yaa man nag, ah, yaa am jom nag.
Yeah. Yeah.
En Senegal, sin,
Macha Allah.
Yeah.
sin esto, no acepto.
Not acceptable.
No acepto.
This half acceptable.
Sí.
Yeah, I understand. Yeah.
Necesitas ole.
This half acceptable.
Mi ngi nii yor ay facture am nag, commandé na 12 conteneurs moo war a dugg Sénégal, 12 conteneurs moo war a dugg si Sénégal.
This no, no acceptable. Yeah. Ada. Yeah.
Mi ngi nii, mi ngi nii drapeau Ada baa ngi nii, gis ngeen ko nii.
Good.
Waaw, mu ngi noonu. Dawlinu Ada la.
Voilà, mi ngi nii.
Diva Saliou moo ko andi Sénégal. Plus de 10 conteneurs la andi ci Sénégal. Mooy dawlin boo xamante ni mooy dawlinu Ada. Dawlin bi am na ay butéel yu 10 litres, am na yeneen butéel, conteneur yeeg noonu. Képp ku si bëgg di jënd di jaayaat, mën nga contacter numéro Diva Saliou comme ni ñu leen ko waxee. 70 ngay def, def 307, def 13, def 15. 70 307 13 15. Woowal Diva Saliou ne ko si dawlin yi laa bëggoon, damay bëgg jënd di jaayaat, wala dama yor restaurant, wala dama yor boutique. Diva Saliou di nga ko mën a contacter. Di nga am tamit tontine Diva Saliou 20 millions. Waaw, journée 100 000 lay doon, disponible pour 7 mois, mooy 20 millions bi. Waaw, tontine am na 100 millions, am na 20 millions, mais ba jàpp leen ni 20 millions bi journée 100 000 francs lay doon, 7 mois lay durer pour nga am 20 millions. Waaw, kon chaque mois am ku teggi am 20 millions. Waaw, chaque jour 100 000, chaque weer am ku teggi am 20 millions. Waaw, mu ngi durer ñaata weer? Juróom-ñaari weer, bëriwul. Donc contacter leen Diva Saliou ci 70, jàpp leen numéro yi, 307 13 15, wala nga def 77 633 11 01. Donc ba léegi Diva Saliou mu ngi ci. Am na tamit natt 5 millions. 5 millions bëri na, bëriwul, mais boobu da ngay def journée 5000, 25 000 francs, juróom-ñaari weer lay am. Boobu wóor na, journée 5000, ku teggi am 5 millions, mu ngi durer 7 mois. Bu ngeen gisee nattkat bu wóor, bu gën a wóor Diva Saliou Sénégal amul. Bii mooy 10e année muy def ay natt, kenn mus ko dégg ci réseaux sociaux, kenn mus ko woo tribunal, kenn mus ko woo police, macha Allah. Donc journée 5000, ku teggi am 5 million. Natt bi mu ngi durer juróom-ñaari weer, 7 mois. Kon ku ko bëgg ba léegi rek da ngay woo Diva Saliou ci 77 633 11, excusez-moi, 633 11, waaw, 01 mooy moo ngi noonu. Ah, am na tamit natt bu 10 millions, boobu moom journée 10 000 la, ba léegi 7 mois lay durer, mooy 10 millions. Yéen ñi bëgg teggi 10 millions par weer, journée 10 000 la, natt bi juróom-ñaari weer la. Ñi si bokk yépp teggi nañu ba sosaat nañu yeneen natt. Encore une fois, Diva Saliou bii mooy 10 at mu nekk si natt bi.
Day jaay ay meuble, jaay ay lal, jaay dawlin, am ay toolam, embauché ay nit ci biir Sénégal. Kon bu ngeen di wóolu nattkat bu wóor, wóolu leen di compte TikTok lay defee demande parce que yorul téléphone. Mais sànq nee na ma def na demande ci téléphone keneen. Léegi yow mii def demande ci maire boobu, compte bi, yónnee ma WhatsApp nga ne ko maire bi compte bi la, comme ça ñu jël ko. En attendant ñuy teg yenn audio yi, ñu ñëwaat sama publicité yi si kanam tuuti incha allah. Donc yéen ñi am seen publicité, dinaa ñëwaat si yéen. Ah waaw, mënuñu tegandoo yëpp à la fois, dañuy teg ba si kanam ñu tegaat, du dëgg. Audio yéegi nii bëri na, bu ñu tegaatee trois audio ñu ñëwaat si publicité yi. Bu ko defee mu ngi noonu. Après yéen ñi bëgg intervenir tamit, ngeen daal def seen demande, ngeen wax ñu lu ngeen xalaat ci Ousseynou ak sunu maire bi. Waaw, mu ngi noonu. Ousseynou dugg na, nee na maire bi na suturaal boppam. Maire bi tamit nee na Ousseynou, ah maire bi wax nay bal de, ñu dégg.
Waaye yooyu moom wax dëgg Yàlla kii moom. Moom ay kii la, ay débat la rek yooyu moom.
D'accord.
Mën na cee bañ a
Léegi lan nga yaakaar ni moo tax mu génn kër gi mu dem? Dafa am lu mu yaakaaroon jotu si, wala dafa découragé lan yow en tant que góor?
Ah, man moom yooyu moom daanaka li ma ci kii bëriwul moom daal ci la ma yàgg, waaye gisuma daal lu ko metti fii loo xam ne jar na ko dem. Xam naa daa ma yaakaar daa dem ba kii bëgg quitté rek dem, moom loolu la rek. Ndax man moom sama waay la moom, wax dëgg Yàlla sama waay la, dañ toog waxtaan waaye man moom wax dëgg Yàlla fii dem sax kii ma ko barki dem maa ngi koy woo loolu ma ko jot. Après ci laa doon ñëw naa ko suba dama koy woo ba jotu ma mu ngi naan mère moo sama téléphone. Ndax boobu dama ko soxla woon doon ko woo mais jotuma ko. Après ci la ma ne mère moo yore sama téléphone. Yow fi mu jiyee nii rek mooy bi ma ànd ak mère bi dem Dakar. Te barki démb nag laa ko laaj, mu ne ma ñibbi na.
Yéen ñi naan leerul enregistrement bi, boo gisee mu mel nii, maire bi téléphone simple la yor. Dafa am ku mu woo, kooku yore WhatsApp, kooku woo ma. Donc mbir mi dafay am fu mu jaar daal di ñëw fii. Mais bu doon man ak moom dong la en direct, dina leer. Foo ngeen comprendre noonu, foo ngeen teg seen nopp yu baax di comprendre, mais dina leer. Xam naa waa ji ba muy wax bekk ci biti la, mais bu ma ñëwaat ak maire bi foofu dina leer. Waaw, maire bi dafa am ku mu woo WhatsApp, kooku woo ma ne ma enregistré, maire bi ne ma enregistré. Loolu moo tax mu xaw a jaxasoo tuuti. Ok, ñu déglu.
Nga ma daa dem ñibbi na, loolu la ma wax.
D'accord, léegi après dinañ ci kii rek incha allah, dinañ ci wax si kanam parce que comme moom génn na ñëw na wax na maire bi tamit nee na daf bëggoon wax gars yi yorul téléphone moo tax. Donc après ñu ne dinañ jàllale lu mu wax rek incha allah.
Waaw.
Ok, merci. Waaw maire, waaw.
Ma ne.
Waaw.
Fii bu dee toppatoo jàmbur yi sax dañu fi ñëw di lekk sama kër, macha allah. Maa ngi sant je touche du bois. Fii dinañ lekk lu baax, dinañ naan ba man espace yi kenn du la sonal, day yendoo xëy nelaw suba ba ngoon, bu xëyee ñu tegal ko ndékkeem à table. Bu su amul woon jàmm yow tam wax bu doxee nekk yu koy dégg war a wér, kon dem na bu yàgg.
Ok, yow léegi lan nga jàpp, lan moo tax Ousseynou jékki-jékki lan la yow daf la mere, daa am lu mu doon xaar joxoo ko ko?
Moo neex yaayam moo def crise, yaayam daa nekk faan nana ñi nana yaa lu yaayam bëgg. Ma ne ko yow diw, ma ne ko daaw sa yaay crise woon na waaye terewul yaa ngi toog. Soo bëggee dem rek demal. Li sama ci génn laay doog a toll ci dal.
C'est ça.
Bu doon sama sago nag nga toog ba sa xel del te xam nga daaw defoon na lu mel ni dem ngeen naan dem na wàcc na fi caabi ji nii la ko defee woon ñëwaat. Mais man je n'ai rien à craindre parce que am na ci loo xam ne su ma toogee sama esprit day tranquille, man damay calme. Man ku ma xam xam ma ci dëgg, man du ma nit koo xam damay wax lu ma gëmul wala may wax di fen ba ñëpp xam ne man damay fen, du ma def loolu. Sama kër fii dara maa
Waaw, mais moom mu ngi doon wax ci live bi, mu ne moom xamul lan moo ko dugaloon ci yow, moom comprendre wul sax parce que ñu ngi naan est-ce que daa am def def la wala Yàlla la wala dala noboon, mais moom nee na comprendre.
Téléphone.
Waaw.
Téléphone. Bu taw di nax boppam, boppam lay nax. Daaw bu mu fii fipp yéen ñëpp a ngi man jomb naa déggoo ma ne sama jëkkër bi am njëriñ te doon kilifa ci réew mi, sagam kooku laa liggéey, du ma ko liggéey. Moom bu ko keneen liggéeyul man du ma ko liggéey. Moo ñëw nag.
Dégg ngeen, maire bi nee na sëgëm jëkkër bu mu njëkkoon am kilifa la, sëgëm kooku la liggéeyul, du Ousseynou lay liggéey. Mbir mi daaw mbëggeel la woon, mbëggeel. Ousseynou ko bëggoon, mu bëgg ko, xëy na nag mbëggeel ba yàqu, mais mosu ko liggéey. Waaw, déglu leen maire bi ba léegi.
Naturellement ma may ko jàmm dong, kër gi nekk man ak moom dong la. Fii ma nekk nii sama jardin laa nekk di doxantu nii. Kenn sonalu ko. Kii gi nga nit da ngay wax li nga gëm. Démb la ma woo di ma baal waat.
Ah,
Barki Sëriñ Babacar Sy.
Ah ouais. Di
dégg nga, démb la ma woo di ma baalu àq. Ah Ousseynou, maire may wax de.
baalu àq comme lan? Dafa bëgg a ñëwaat si kër gi wala li lum la wax wala lan lu xew?
Mu ne ko moom moo xam daal. Nee naa ko man awma dara lu may wax ak yow, comme yow sa vie privée ci internet nga ko teg, man awma ak yow benn problème. Yow yaa bëgg ci te dem, donc amul benn problème, mënoon nga bañ a dem ci internet bi wax.
Ah.
Man dama la ko yombalal donc yëpp.
Waaw, mais comme moom moo la may baat, xanaa nag bu la baale àq mooy dafa bëgg sayaat ak yow, dafa bëgg continuer waat wala la.
Xale moom moo xam intention ak li muy wax fii ak la muy wax seen kër, man xaw ma ci leen li muy wax fii.
Maire bi bëgg na de. Xam nga fii mënoon na tontu mais kan man kay doy na, doy na sax. Ousseynou kay na dem rek ma dem. Mais moom moo xam intention am. Loolu mooy maire bi bëgg na. Wax dëgg fa Yàlla, maire bi amul problème. Sincèrement parler, Ousseynou mooy bañ nag fu mu toll nii nag. Ousseynou, xaw ma dangaa safle, xaw ma nu mu demee noonu, mais yaay bañ. Parce que yii am na ñu mu doon boo leen ko laajee dina leen dellu. C'est fini. Kii moo ko doon may chance am, muy golo moo fii di ma way di loo xale bu ndaw baax na, doy na. Mais mu naan moom moo xam, moom mooy def soin am. Ay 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 ay, Ousseynou, Ousseynou loo ngeen moom, waaye Yàlla baax na.
Ak la mu même yaayam benn moment moom yaayam day woote loolu tam yaayam bi ma fa demee, parce que gis naa benn moment ñu duggaat ci internet, ma ne man ay coow bëgguma ko, man damay doog génn parce que ay nit laay xeexal ñu may tooñ, ma fayu ba far fajal sama bopp am ci problème.
Mhm,
Man damaa nekk en sursis, nekkuma ci ay wax.
mhm,
Yow lu mu bëgg rek ma fekk la ci.
Ay.
mhm,
Yaa ngi dégg, man aw ma ak moom benn problème, moom la rek. Moom moo xam, kenn sonalu ko.
mhm.
Ah.
Ci retour bu nga neexee nga dem, daaw fi la demoon, dina wàcc na fi caabi ji 2 jours mu ñëwaat.
Ah.
Ay mbokkam nag xamul.
Ousseynou, daaw da nga dem 2 jours nga ñëw, ren maa doo dellu di ba jàmm.
Xamal lu ñu may waxal, man doomu set rek laa, doomu cumbala laa, man lu ma xam loolu naa fi la guddi julli jaamu Yàlla nekk ci Yàlla, man xaw ma caaxaan, xaw ma foo, du ma wuyu, du ma baan, du ma saay saay.
Ok, léegi nee nañu le 10 septembre mooy ba mu jógee sa kër sax dañ ko yónnee Wave 15 000. Man yónnee nañ ma capture Wave bi. Léegi Ousseynou nu mën a nekkee sa kër di bëgg ñibbi sax di am problème mu 15 000? Lan mooy problème bi? Ousseynou da doon tëdd foofu, yorul dara.
Léegi moom dala wax na, non, dane moom na la wax na est-ce que daa tàggoo di ñibbi. Boobu man sama 10 000 mu ngi ci compte bi, ma ne ko booy dem comme scooter bi la yóbbu, yóbbu oto bi jël ci essence. Te na léegi-léegi bu xaritam ñëwee man dinaa la jox wala ma jox la lii ku ko dëggal. 10 000 yi après dama ko yónnee ne ma 10 000 yaa ngi noonu.
Mhm,
Moom déggoo na la oto bi sax buy dem man maa ci def essence, sama waa kër buñ ma déggee bu dee teg nga liñ ci laay heure buy dem bari man maay def ci oto bi essence ne ko demal.
mhm, mhm, mhm,
Yaa ngi dégg, moom lu mu def ci loxoom ci man la jóge. Parce que dëgg bu jotee rek nañu wax dëgg, man awma ci yoo xam ne awma intérêt sax pour wax lenn nit ñi dama xamal, parce que am na ci loo xam ne topp na nii, mais bu ma nettali dara du ma wax.
mhm,
Am na ñoom su ma ko waxoon tey dara mu yàq te du ma ko wax.
mhm,
Du ma yàq dara de, lu mu gàtt gàtt fekk nañ benn jour teraanga, nekk nañ ci jàmm, am nañ complicité man ak moom de, loolu lañ mës a am. Liñ naan nit bu ba saytaane duggee ëpp la doole rek, ëpp na la doole, parce que ay nit saytaane nit yaay la ci noppam.
mhm,
Mais fii kenn bu ndoxataalu ko dàq ma ko, moom bi muy dem 10 000 mu ngi ci compte bi, parce que moom bi muy dem Jakarta la jël oto bi yóbbu.
Ok, léegi moom démb bam la woowee di la baalu àq, dafa bëgg a ñëwaat continuer sëy bi wala daf la baalu àq rek pour noonu toog këram?
Jakarta ay Dakar.
Lu mu la wax moom?
Non, peut-être il se sent mal li mu def nii, parce que man sama doom sama nawle la, xam na ko bu baax, daf ko jàppee woon comme frère am. Yaa ngi dégg, kooku di ko man sama doom xam nga lu mu xam, jàng alxuraan, bu jëlee fayar jàng alxuraan, tëj kaamilam, tëdd nelaw.
Mhm, mhm,
Heure bu yeewoo ci la nekk. Yaa ngi dégg, bokk la ki décédé. Man samay doom dañu mokkal alxuraan. Benn moment tout sax dama ko koy tere, am na ci yoo xam ne yeneen du ma ko wax, parce que man dama bëgg ko, bëggal ko santem, bëggal ko jàmmam, bëgg mu nekk ci droit chemin.
mhm, mhm,
Tey ni yaay di ñeewantelee doomam ak ni jëkkër di ñeewantelee jabaram, jabar di ñeewantele jëkkëram, man noonu laa dundee ak moom, am ci moom yërmande ak cofeel. Mais aw ma lenn loo xam ne du ma ko mës a xoolee wala muy nekk sama bu dee dama ko nar a bunu xataal, man Yàlla sunu borom alaat sama du ma safara jahannam. Fii amul benn problème, moom moo toog ba heure ataaya jot mu dem xarit yi toog leen yëkkal leen Adja. Bu dee da nga mu du dëgg, kon Yàlla bu ma gisante ak yonent bi yemal fi am.
mhm,
Bu bëggee ketlu na dem ketlu, bu bëggee wut dara na wuti, mais man intention bi ma am ci moom bu ko fi xaarul du ko fekk.
mhm. Est-ce que du dafa est-ce que du dafa xaar ba sonn comme oto bi nga doon di nga ko jëndal, mu toog lu yàgg amul oto beeg amul, mu jékki-jékki di xaar mu dem?
Dama ko naan fay bu dee may Kali kali kali, yow xëyoo tabax sa kër, Ñëw tabax ko benn bis.
Mhm.
Du dëgg.
Mhm.
Man dawaluma kenn benn instant benn kër gi jox jënd oto bi.
Mhm.
Ah, Ousseynou, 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 saf lañu de. Ñu ngi la waajoon a jox terrain ak oto. Ah, li ba jàmm. Kon àdduna bi am na jigéen yi joxe terrain ak oto. Li ba jàmm, ana jigéen yooyu? Man fu may gisee jigéen bu joxe terrain ak oto? Xanaa man sama bët yi wala gars yi. Ah, Ousseynou, doo ma jox sa bayre ni dama gisoon góor yee joxe, waaye demoon na ba lay bëgg a jox terrain ak oto. Ah, sa toogaay kër ga baaxoon na booy, wax dëgg fa Yàlla, parce que sa toogaay bu baaxul moom kenn du la jéene sax vel, mais sa toogaay ci kër gi dafa baaxoon nag. Ay, di ma jàmm ca àdduna.
Saliou, dama ne dinaa la jox numéro am léegi nga woo ko ci WhatsApp.
Waaw.
Mhm. Mhm.
Nga dégg lan la lay wax. Man loolu duma la ko wax, lépp lu nit di wax ci gémmiñam la jógee, du man.
Mhm.
Xaaral ma jox la numéro Divan Saliou nga woo ko WhatsApp.
Non, non, am naa ko Diba, am naa numéro, sama xarit la.
Non, numéro ma ne nga woo ko léegi, bul manqué loo de, nga ne ko lan la la Aïssatou wax.
Mhm.
Parce que ñëw na ba sama kër fii ma Bambilor.
Mhm.
Loolu dama la ko ñaan rek, bala ngaa yow am leen lu muy intervenir ci live bi, woo ko nga laaj ko lan laa ko oto laa ko doon wax na ma wutal benn oto ma jox ko mu ci daw lu mu soxla mu koy ciy def.
Kon yow amoon nga yéene bi ak yooyu yëpp pour taxawu ko, mais xëy na moom moo yàqam ci wërsëgam.
Xam nga nit loo yàqamti sa wërsëg te di sa doole ni nga man maa mënewul wax di def. Xam nga lu ma mën wax la benn yoon, man même su ma la waaw bu ma nettaliwaat li ngay wax, su ma la waaw rek dégg naa la. Ñun suñu mariage le 15 décembre bi day
Ousseynou, Ousseynou nee naa ko woo, maa lay jël léegi, damay bàyyi audio bi egg. Audio yi dafa bëri, man newoon naa la boo dégloo di nga yëg, keneen dina yëg, mais bi sama bëgg na yëg. Audio yi bëri, bal yi ñëwagul de, am nay bal. Léegi may ma eggale audio bi, ma jël la, xëy na am na lu bëgg intervenir, maa ngi lay woo, ok.
un an, mais nit dafa war am lu mu rus. Moom bu ne fii kenn toppatoo ko. Ah, loolu ay wax la. Siro yi muy wax da koy naan sax fii la ko jëlee, maa ko jënd ay trésorerie. Yaa ngi dégg ay yoo xam ne da lay nelawloo.
Ah.
Mhm.
Buy dem bu ne ñëw day
Ousseynou, maire bi nee na moo la jëndal ñoom sëral les siro yu lay nelaw noonu. Yow kon nelaw rek nga nekkoon ci kër gi. Ok, naa la jël après, frère, ok.
ñëw day dellu, damay jël ginaar defar yi def ci barket jox samay waa kër. Xam nañ ne ma man jàmbur sax bu ñëwee kii nii.
Ginaar. Ousseynou, yaa ngi doon dund nag. Maire bi nee na ay ginaar la la doon joñal, déglul doonoo lekk kecax.
Wax di def. Xam nga lu ma mën wax la benn yoon, man même su ma la waaw bu ma nettaliwaat li ngay wax, su ma la waaw rek dégg naa la. Ñun suñu mariage le 15 décembre bi day un an, mais nit dafa war am lu mu rus.
Ah.
Moom bu ne fii kenn toppatoo ko. Ah, loolu ay wax la. Siro yi muy wax da koy naan sax fii la ko jëlee, maa ko jënd ay trésorerie. Yaa ngi dégg ay yoo xam ne da lay nelawloo.
Mhm.
Buy dem bu ne ñëw day ñëw day dellu, damay jël ginaar defar yi def ci barket jox samay waa kër.
Ah.
Xam nañ ne ma man jàmbur sax bu ñëwee kii nii sama caabi kër moo ko yor bi sama sànc nekkee fi, mais fii lañ dëkk à côté.
Ay.
Mhm.
À tout moment xale góor yi bu ñu bëggee ñëw dañuy ñëw lekk naan. Man naa ko wër yow lan moo tax nga jeex, doo lekk doo naan, yow sa kër dara manqué wu.
Wëz. Maire bi wëz la doon wooye Ousseynou, wëz. Yéen ngeen topp naan Ousseynou, Ousseynou. Maire bi wëz, wëz la tuddee Ousseynou, wëz, wëz yow. Yàlla baax na.
Mhm.
Man ku am ko mel ni man jëndi toogu ma nag di ko seetaan.
Mhm. Mhm.
Du dëgg, parce que daf ma ji ngor bi ñu dëkkee golf benn moment ma jóge Màkka, parce que dama jël sama biir 7 millions privé jënd 2 millions sërite. Benn mois dem naa ba yoroon daf ma doon mën a sax fay. Te biir mois boo yére bu mu sol ma jënd, lu mu bëgg ma ne ko am oto bi.
Mhm.
Man oto bi bañ naa ko mosuma ko dawal, barki Rasulaay.
Mhm.
Kon man lan laa ko defal? Defalu ma ko dara. Nit nag boo nekkee ay nit te bëgguñu la, bëgguñu la, nee nañ ko meer la kay. Peut-être mën naa dem seeti xam Yàlla baax na, Yàlla mën na lu ne, mais ma def ko xam ñaaw lu ma ko taaj tam ci internet, ndax li ñuy sëy yéen ñëpp yéen a ngi fi nekk moo fipp ñëw.
Ah.
Bu ma ko namee liggéey Yàlla naa fekk sama yaay.
Mhm.
Ay.
Man bu ma liggéey benn góor pour mu doon ma man Yàlla naa di ma ko la mel.
Donc seen diggante c'était simple quoi, da nga ko gis bëgg ko, mu gis la bëgg la, Yàlla dogal mbir mi.
Yow tam ñun ñoo nekkoon man ak moom ay complice lañ. Day dem ba benn mois ay copine dañ ciy waxtaan, moom bu déggee li may wax.
Mhm.
Yow tam wax soo cee wër dara ci góor wala ki nga xam ne mën na lu bëri sax waroo koo liggéey. Man sama koo xamante ni yow am na différence d'âge.
Mhm.
Man nag tubaarkàlla mel naa ni ma war mel. Man góor bu ma gis nag may bëgg.
Waaw.
Mhm.
Benn baax naa, ñaar yaatu naa. Man sama kër ñëpp ay dugg, ku mu neex nga ñëw di nga lekk di nga naan. Man li jënd ma def loo fi fekk bu la neexee nga jël.
Waaw.
Mhm.
Ku liggéey
Ah.
Keroog ba mu ñëwee sa live bi, dama ko laaj, dama ko ne waaw Ousseynou, expliqué ñu tuuti yow sa diggante ak mère bi, mbëggeel la woon wala xameel bi? Mu ne ah man kay comprendre ma sax. Ma ne ko mais la mooy comprendre bëggoo wala lan?
Waa léegi moom am na
Mu ne moom xamul, dafa jaxasoo affaire yi, xamul nu mu demee, loolu la wax dëgg fa Yàlla.
Kali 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 na génn ci yooyu mu nekk nii. Gis nga nit wax bu doxee nopp yi koy dégg war a dégg. Moom moo xam lan mooy intention, mais man sama intention jaamu Yàlla rek la. Parce que nit booy daw di ko liggéey day fekk nga ut ci moom dara, du dëgg.
Mhm.
Du jigéen ñi looloo tax ñuy liggéey góor.
Déedéet.
Man sëy naa moom ay nit naa ma yow début bi am na ku may woo ci dëkk bi, yow mën nga am lu ëpp lii may, mais lii la ma Yàlla, lii la ma Yàlla séddee.
Ndeysaan.
Yàlla lii la ma seet papa, man maa taamu. Man bu doon sama sago du ma dugg ci benn sëy ay nit dama saaga di ma taf, mais Yàlla man lépp lu ma jox damay nangu.
Mhm. Mhm.
Man sama doom jóge na bitim réew bu dagal ko billet Amérique, mu war a ba jëli ko aéroport le 4 avril, le 8 mu feebar, le 24 mu décédé.
Ndeysaan.
Te papier diplomate la yor. Lan laa ci man?
Mhm.
Te pourtant dama kaa muñ.
Mhm. Ndeysaan.
Man lu ma Yàlla jox ma jël. Nit nag man du ma jël lenn loo xam ne Yàlla teg na ma ko, ma naan peut-être xaw ma ko, dañ maa liggéey.
Mhm.
Su ma ko namee liggéey kon Yàlla naa yéeg, Yàlla naa doon man xooñu safara. Man pour lan? Man xale yi bëgg nañ ma, mag ñi bëgg nañ ma. Tey su ma ne woon salaamaaleykum
Mère bi nee na bu ma ko naree liggéey Yàlla naa doon xooñu safara. Xale yi bëgg nañ ma, mag ñi bëgg nañ ma. Accëw barke Rasulullah, li ma jàmm c'est l'amour. Mère bi nee na liggéeyul Ousseynou, waat na ko de. Nee na bu namee liggéey Ousseynou Yàlla doon xooñu safara. Ah, Yàlla baax na.
sama laay na ko bëgg, ñëpp a yëkkati seen loxo.
Dëgg la.
Parce que ñuy di nekk ci jigéen bu baax yëpp nekk na ci man, parce que man xam nga lan laay dund, Yàlla dund ma leneen.
Mhm. Ndeysaan.
Pour gëm ñàkk gëm sa bopp mooy dem liggéey góor wala xale wala mag. Man xale yu góor yi am tey bu ma salaamaaleykum, am na yoo xam ne dañ naa ma bëgg nañ la, bu ñu amee ku mel ni yow bëgg nañu moom ci kanamam day fekkee. Moom ay jigéen dañ koy woo di ko harcelé.
Mhm.
Man ay góor di ma woo di ma harcelé ci kanamam, di ma bàyyi ma xel. Kon alal la lañ fiy liggéey moom la neexul ah.
Harcelé pour lan? Ay gel. Ay gel, xale yu ndaw, ay xale.
Non, dama ne moom ay xale jigéen fii TikTok bi, xam nga internet lan lañu ñu xaar la ba nga dugg ci sëy ñu di la topp naan la dama laa nopp, di ko envoyé vocal sama kanam.
Waaw. Mhm. Mhm.
Mu leen di ñàkk kersa.
Ah bon?
Man ay nit di ma envoyé vocal, ma leen di ñàkk kersa. Kon fii lan lañ fi liggéeyante?
Déedéet, mbëggeel la woon. Mhm.
Ah, dama laaj.
Mhm.
Yow nga bàyyi ñëpp ñoo topp si ma, man ñëpp di ma topp, ma Yàlla dogal ma xam ne lii ndogal Yàlla, ma topp ci yow. Bu doon sa sago kay doo sëy kenn koo xam ne seen am ngeen différence d'âge. Bu doon yow yaa ko dogalal sa bopp, boo xamee fi ngay jëm doo sonn. Kon doo tàmb dugg fi ñu lay bañee, du dëgg.
Mhm. Mhm. Est-ce que Mhm.
Yow magum jëm nga nag, yàgg ngaa dox.
Si si.
Des na trois audio yu neex. Léegi xaaral ma woo Ousseynou, comme ça moom it xëy na am na lu mu bëgg wax. Waaw, ñu déglu Ousseynou. Lii Ousseynou nag da nga ñeme noo déranger. Xaaral ma dindi sama bos bi pour boo may woo. Ok, léegi woo ma yow gaaw.
Situation bi mu nekk day mel ni maanaam intérêt la, mais du intérêt. Ngor laa mës a àndeek ci ngor la ñu tàggatlikoo. Ànd dafa dagan, tàggatlikoo dagan, xam nga. Mais na lépp di rafet quoi, na lépp di rafet. Li ma lii moo tax
Ah, maire bi fu mu toll nii day jàpp ne da nga ko war de Ousseynou, da nga ko rusloo ci.
non moom bu wéetee.
Ok. Ah, ci Yàlla sunu borom, lii ma jàmm. Non, maire bi daa bëgg Ousseynou nag, sincèrement parler.
2, 2.
Waaw, ñu déglu Ousseynou. Waaw Ousseynou, waaw.
Allo grand Kali.
Waaw.
Naka mu?
Waaw ko waaw. Ah Ousseynou, maire bi noppale de.
Allo.
Ousseynou, loo ko ñamal? Ah Ousseynou, sa tubéy baax na.
Allo. Allo. Dégguma dara de, allo.
Xaaral, ma ne sa tubéy baax na Ousseynou. Ah yaram xeex xeex de. Ah Ousseynou, yow du taar, du yaram, du dara. Yow tubéy bu baax moo, yow sa tubéy baax na mooy.
Non, xam nga.
Non, may ma rek ban garab ngay naan, may naan ci garab yi nga naan.
Man non, pas ay affaire de garab, man yooyu taxuma dugg.
Ah jàpp si rek nag frère nag, yow tamit dama xam ne du taar, du yaram bu du grand sikkim, du dara.
Gis nga, dama bëgg.
Yow sa tubéy moo baax rek boy. Xanaa daanoo tux, daanoo naan de, daanoo footaan booy tamit. Xam naa ni daal ah.
Non, xam nga man li tax ma dugg.
Dem ba mel bi di la tuddee wëz wëz ay.
Di ba jàmm.
Non, loolu ñoom taxul sax mu dugg, mais li tax ma ne la woo ma, juste que damay éclaircir ci li mu wax noonu. Dama koy dëggal ndax lekk am na fa, franchement parler, bu dee lekk rek am na fa, ñàkku fa quoi.
Ginaar yeeg yooyu quoi, jus yi.
Lépp am na fa, macha Allah.
Ay.
Mais nit ku mu doonoon yow di yow.
Waaw.
Te doom bu nekk sa waajur nga am quoi, qu'on se dise la vérité. Man personnellement sama conscience mayuma man may lekk ba suur di lekk ay ganaar, xamuma sama yaay ndax lekk naam lekkul, tam war ma man ma daan ko def. Xaw ma ndax yaa ngi comprendre fi may waxee wala.
Si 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 si.
Doom bu mu doonoon di yow, nit ku mu doonoon di yow, yaay amul dara lu ko ëpp doole ci àdduna. Sama yaay moo ma gënal lépp ci kaw àdduna. Dégg naa sànq nee na xaw ma lan oto, terrain, d'accord, wax na ma loolu, mais man toppeewu ma ko intérêt, ndax bu doon loolu la, Malick Naar jëkkëru Amina Poté proposé na ma fi oto ci sa live la woon. Et tant d'autres personnes ñu bëree bëri, ku ci nekk proposé nañ ma fi ay millions, ku ci nekk di proposé, ku ci nekk li ku ci maanaam man fu ma dee sama ngor moo fay rey, man damay gore ba alal fëkkul sama bët quoi.
Ndeysaan. Mais jamono jooju lan moo taxoon nga toogoon, lan moo la dëjoon ci kër gi?
Non, mooy li ma la wax sànq, xam nga doomu aadama ak lu mën a am, da ngay jiital sa xel. Te man du ma nekk quoi, mais man sama yërmande laay jiital ci lépp, moo tax toujours damay gaañu man, même en amitié laa la wax de, en amitié kese.
Ndeysaan.
Après ay déception laa ciy jëlee, ndax toujours man sama yërmande laay jiital balaa quoi que ce soit. Te moment boobu sama ngor, pour dire vrai quoi, xam nga damay dégg lu ne Ousseynou daa mën a fen, Ousseynou lii quitté woon na demaat na, xam nga. Li tax ma dellu yërmande di xalaat aussi après nan lay dundee moom ci loolu quoi, ak état boobu moom kese kër di xalaat lu ne mën
Mooy lan? Mooy jamono boobu ba coow li bëree wala bañ ko bàyyee?
voilà, xalaat naan mën na suicider wu lu ne, xam nga.
Mooy ba coow li bëree jamono boobu.
Très bien, moment boobu lay wax, nit ku nekk nit nga quoi.
Mais jamono boobu bëggoon nga si génn, mais da nga dem ba ci biir yërëm ko.
Exactement.
Ok.
Te nit da ngay dem ba benn moment yeddaat sa bopp. Man damay toog fu kenn nekkul laaj ko moom, bu duggaatee dina wax loolu. À chaque fois dañ daan toog, moom ci boobu da daan kaas loolu, lan moo tax man ma bëgg solitude. Bu nit ñi toogee man damay yéeg ci kaw toog.
Doo toog ak moom, doo nekk ak moom quoi, parce que dégg naa si weewu béy mère bi mën na fanaan néegam, yow nga fanaan beneen néeg, loolu daan na am Ousseynou.
Non. Non, dinañu toog, dinañu waxtaan et tout, mais maanaam man parfois man ci sama bopp maay bëgg toog wét pour bon nekk ak sama bopp quoi, yedd sama bopp, xalaat.
Waaw, di xalaat quoi, di xalaat.
Nit ku nekk nit nga quoi.
Kon loolu day wane ne que yow xappi woo woon, da nga xatoon ci kër gi quoi.
Non, pas kenn xatal ma ci kër gi.
Non, moom xatalu la, mais yow sa bopp en personne yaa doon xat ci biir kër gi di xalaat.
Voilà, sama xol quoi, sama xol ci boppam moo xaat, parce que teg naa sama yaay métti te musu ma ko méttital, sama yaay musu ma ko teg nakar.
Da doon métti.
Loolu musul am ci àdduna. Pour la première fois ma teg ko loo xam ne nii métti na ko, et puis dama ci am ay regret après. Mais toujours ngor laay jiital avant quoi que ce soit. Te sama yaay commencé woon na wàcce, sama yaay commencé woon na bàyyi mu sedd, mais il s'est passé des choses yoo xamante ne ni xam nga wayjur bu nekk wayjur la, xam nga.
Kon sa yaay dala toppaat di la ñaanaat ne la Ousseynou, bu ma sañoon nga dellu sama wet ba Yàlla dogal bu ma amee ku ma la may wala boo gisee xale nga seeg xale bi nga jóge fee du sa place.
Mais si wayjur bu dul loolu, même bu dul loolu, wayjur bu nekk bu sañoon doomam ne ci wetam, bu amul dara di ko gis sax nag da koy neex, day dundal ruuxu wayjur. Te man nag dëgg Yàlla du ma nelaw fii nii di dof dof lu ba sama yaay xëy wan ma gannaaw yu baare naqaru xol boo xam ne ci man la jógee. Kaliphone, loolu fan la sa avenir di baaxatee? Da ngay yàqu à vie.
Parce que sa yaay mu ngi la doon jànneer, ah, mu ngi doon toog di am lu ko métti trop ndax li nga dem nekk fële te neexu ko.
Baax xalaat di xalaat aussi bu baax ci état de santé am, xam nga. Man loolu laa amoon pour leeral. Li mu wax nag dëgg la, du ne dañ ma fa xiifal wala genre daf ma fa xatal, non non non. Ma teew fa, mais man ci sama bopp en personne loolu ñëpp dañ ma koy wax, lan moo tax doo lekk, lan moo tax nga jeex, patati patata. Mais loolu du ci kër gi wala ci moom wala ci amul lekk wala genre.
Waaw, mais Ousseynou, sénégalais yi dañ ma bindal message, dañ ma ne waa Ousseynou lan moo ko poussé woon mu takk, kan la yónni woon càng bi, lan moo tax Ousseynou dem jël cangam jox ko maire bi ak yooyu.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla bon bugguma si ñëwaat en arrière. Xam nga lu am.
Ah waaw, mais sénégalais yi ñoo bëgg a xam rek tamit, parce que yow yaa jël sa càng wala may joxe woo càng yooyu.
Non, da nga kuy takk kay xam nga ne yaay joxe ca grand.
Waaw, kon kay yow la neexoon tamit Ousseynou tamit.
Mais man bu ma sañoon Loolu du ma ci dellu
Ousseynou, est-ce que tamit dans tout ça, est-ce que du da nga doon pile face, da nga doon carte?
Carte ko.
Nga jékki-jékki ne xaaral ma dugg si maire bi parce que maire bi comme gàllem 500 mètres carrés la yor na huit huit buy def 50 millions, am na situation.
Non.
Nga jékki-jékki ba instant bi maire bi affaire am xaw a dëgër, parce que pour dire vrai, maire bi instant bi affaire am dafa dëgër, parce que ku téléphone am kuñ tee cyber mënoo sax dem jënd ji benn iPhone bu 200 000 pour def sa beneen puce pour ubbi Nokia simple ngay wuyoo. Loolu mooy maire bi instant bi dafa dëgër la de, Ousseynou, wax dëgg Yàlla dafa wala de.
Non, loolu wax dëgg Yàlla du ma ci focus quoi. Kii la.
Non, dafa dëgër de. Non, man boo focusul.
Non, man loolu du ma ci focus.
Non, Ousseynou, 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 man naan di telaa man munuma dem cyber ñu téye sama téléphone pendant 2 semaines, may liggéey ak sama téléphone, dew ma ca Patte d'Oie ba wala ca Castor ba daal di fay jënd benn téléphone bu 100 000.
Loolu mais xam nga.
Loolu mooy pour dire vrai, maire bi dafa dëgër la. Bu ñu koy kañotal sax dañ ko kañotal, parce que bu dëgër lewuloon du wuyoo téléphone simple bay woo nit appel simple ne woowal ma niw nga wutal ma ko audio wala nga paas ma ko, c'est compliqué. Est-ce que xaaroo ba maire bi xam ne dëgër na nga quitté ko tamit, Ousseynou?
Non, parce que comme li ma la wax sànq, tere dugaluma ci moom soxla quoi que ce soit, dugaluma ci moom.
Waaw.
Ci ngor lañu àndee woon ba ma koy dawalal, ci ngor lañu sëyee te ci ngor lañ tasee. Bu la waxee même bi ma koy jégal dafa rafet, dama doon wax ak moom calmement parce que àdduna ak lu mën a am nay rafet, te man damay gore ba dee. Encore une fois, bu doon loolu la ay tante wala mise ci moom pour am dara wala genre, bu doon loolu la kon ma bàyyi ko bañ ma proposé ay millions ak oto lu ne. Xam nga, bu doon loolu kese la, moment bi ñu ma ku nekk di proposé ay oto, terrain wa xaalis ak bu doon intérêt kese kese la, damay topp sama intérêt. Mais dégg naa lu ne Ousseynou intérêt la ko toppee, Ousseynou lii, Ousseynou dafa bëgg lu yomb. Man ku ma xam-xam ni sama jom fala, ku ma xam-xam bu noonu nitu jom laa, te sama famille amul kenn ku ñàkk jom, yaakaaruma ci moom quoi que ce soit. Quant à li mu proposé noonu kër ak oto, wax dëgg Yàlla xaaruma ko ci moom te
Waaw, mais xam nga kër ak oto yi, est-ce que du si làmmiñ la yem?
teguma ko.
Est-ce que du ay dige nga toog di xaar dige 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 pendant un an?
Non.
Xam nga tamit dige, xam nga lu ñuy naan bor du am raq, parce que xëy na da ba nga si dugg depuis au début am na lu mu la benn rêve bu mu la jaay.
Non. Non. Non, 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 non.
Xaaral, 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 nga toog pendant un an gisoo, nga daal di fa xas say wëris tamit dem. Est-ce que tamit du loolu, Ousseynou?
Loolu peut-être lu Yàlla dogal la quoi. Xam nga dogalu Yàlla, keroog loolu laa la wax, lu Yàlla dogal la, destin la war a am, am na, bu jeexee aussi jeex na, mais lépp nay rafet. Ba keroog bi ma duggee ci live bi, yow sànq wax nga ko, lu rafet laa wax, rafet wax lu rafet ci moom.
Mhm, mhm,
Xam nga, gis nga jégalu bi muy wax noonu, daa commencé woon énervé ci appel bi naan waaw kii, ma ne ko pour li ngay wax nii yaa ngi ci erreur te yaa ngi juum, mais ak lu ci mën a loo jàpp baax na.
mhm, mhm.
Bu fekkee ni aussi ni mu demee ni wala li ma dugg ci live téléphone wax lu nice daf la métti, man foofu laa waxee daf ko métti. Bu fekkee li ma dugg te li ma wax dara, bu fekkee ni foofu daf ko métti, maa ngi ciy tuub quoi, maa ngi ciy jégalu.
Yaa ngi koy jégalu. Mhm, mhm.
Mu waaw, man aw ma lu may wax ak yow, ma ne ko ok, man loolu rek laa amoon ci lu may wax, amal jàmm. Avant may pare sax coupé na, ma ne ko ok.
Mais moom léegi barki démb sa sœur bi wax na ko léegi ba mu ñëwee toog seen kër, yow toog nga ak moom, jàkkaarloo ngeen waxtaan.
Daa loolu fekk ma fi, dafa fekk ma génn, man dañ ma ko su ne ma woo ko comme ni ma la wax sànq, mooy bi ma njëkkee dugg ma woo ko.
Ah, fekku la fa. Mais est-ce que tey jii moom bu yónni woon ay kilifa mu waxtaan ak yow pour nga delluwaat nga comprendre ko, nga nekkaat ak moom comme miinante ngeen ba pare, pare woo pour dellu, Ousseynou?
Non, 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 man sama yaay moom gën a lépp lu ma am si àdduna quoi.
Ah, mais Ousseynou,
Bu wéetee xam na, bu wéetee xam na, bu wéetee xam na bu baax.
non, parce que man dama jàpp ne tey peut-être bu ngeen naroon divorcé, xëy na am na cause bu garaaw. Cause bi mooy xëy na saaga na la wala toppatoowu la, mais yaa ko waxal sa bopp nga ne ginaar fu mu neexee dala koy jox, matelas fu mu nooyee dala koy jox.
Non, man yooyu
Mais yow nga ne da nga jékki-jékki sa yaay moo jékki-jékki piqué crise kontaan.
Ko xam nga
Loolu mooy loolu mooy cause bi.
Grand Kane, cause mënul ñàkk.
Waaw.
Gis nga làmmiñ ak bëñ ak làmmiñ sax dañuy màttante.
Mhm,
Du ñàkk divergence parfois mën na am ci diggante ñi yëpp, ah, loolu c'est naturel.
mhm,
Comprendre nga? Mais man loolu du ma ci wax parce que sëy comme li ma la sànq, lépp sutura la.
mhm. Sutura, waaw. Mhm.
Du ma ko yàq. Jigéen la, yaay la.
Mais est-ce que ki ma jox renseignement, est-ce que ki ma jox wax jooju di nga ma ko dëggalal? Dégg naa yow maire bi daan nga toog lu yàgg nekk si benn néeg, moom mu nekk néegam, du ngeen tuddante, du ngeen def dara, daan naam.
Loolu moom wax dëgg Yàlla man du ma ci joxe benn leeral parce que c'est privé quoi, mais xam nga nit ñi bon dañuy wax rek, man loolu du ma ci wax, mais benn affaire.
Ah non, mais bu amul kay neel amul rek. Boo doon joxe benn leeral day mel ne que am na ko.
Non, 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 yooyu man dama bëgguma loo xam ne non.
Non, man ñi may jox information Ousseynou duñ fen. Ousseynou, man samay information dafa fiable. Man ñi may nampal fu leer lañ ko teg. Dama jàpp ne bu amutoon da ngay ne loolu musut am.
Non, xam nga kii la wax,
Maire bi maa ngi moom chaque jour lépp moo fa duggee ñooy bokk néeg.
Xam nga kii la wax loolu tamit dëkkul ci biir kër gi.
Waaw, mais est-ce que dégg ko si baaraamu gëlëm bi?
Dëkkul ci kër gi ba mën a xam lan moo fa am quoi, lan moo fa xew et tout.
Ah, xëy na maire bi mën na jékki-jékki naan Ousseynou dafa bari affaire, su ma nee bu ma lalee lal bi ba mu baax moom mu dem mu tëdd si pantre bi. Xëy na am na ku mu ko wax, kooku ñëw nampal ma ne ma kali maire bi laa la waxtaanal, mais nee na Ousseynou day déconné, day lal lal bi cooraay cooraay bi, Ousseynou dem toog fale.
Non, man non.
Mais ñamal ma si rek la moo la doon tax fanaan si yeneen néegi Ousseynou.
Ma waxu gannaaw man bokk loolu duma ci préféré ma pour wax ci quoi, mais li ma bëggoon leeral juste mooy li mu wax noonu ne lekk am na fa et tout, man sama bopp en personne man maa dul mën a lekk cause bi di xalaat sama yaay.
Misère bi.
Bu ñu jógee ci loolu dafa mës a rafet, donc na rafet quoi, ci bu bëggee mu rafet.
Kon y a des non-dits quoi.
Ba si.
Ay.
Mais àdduna ak lu mën a am ne
Ñu def fa code quoi.
Waaw, na am code quoi, mooy waaw, mais àdduna ak lu mën a am lépp sutura la.
Ay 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 ay. Ci Yàlla.
Donc rafet quoi, daa rafetoon ba ñuy ànd kenn fekkewul peut-être am na ar bi
Ay was ay was ay was was yow est-ce que waroo woor, est-ce que waroo woor six weeru koor yi teg loo?
mooy ci internet bi donc lu Yàlla tuddoon la quoi. Ankay.
Ay yow fu ne nii six weeru koor yi teg loo nga war a woor.
Ay, amal jàmm grand, maa ngi ñëw bàyyi la nga continuer sa live.
Ay was. Waaw, ñu ngi lay woowaat was. Ah, man was mi, man sama raq mi jaaxal na ma. Sama raq mi war na ma woor six weer koor. Ay, dama xam ne xale bu ndaw rek la la jàkkaarloo nii rek. Ay Yàlla, ay Yàlla, suñu borom Yàlla mën de. Léegi may leen ma ma wootee kii am WhatsApp bi, mu woo mail bi, bu dee mail bi am na lu mu bëgg intervenir 2 secondes. Xaaral ma woo kii yor WhatsApp bi fële, mu woo mail bi. May leen ma, bu dee yaa ngi seetaan live bi, yow mi may woo WhatsApp bi, maa ngi tëj micro bi, décroché, wala nga wool ma mail bi bu def bëgg participer. Xëy na mu ngi seetaan live bi, je sais pas. Bu def bëgg participer pour tontu li ñu kii nga kii ma, sinon ma woo la nga woo ko. Xaaral ma woo ko. Ok, may leen ma mu woo kële. Maa ngi tëj micro bi une minute, gars yi, ma ñëw. Ah, ñu ngi lay déglu ba. Yow fu mu ne da ngaa kontaan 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 ba les tomber.
Man daal jàmm rek laa bëgg tonton Kali. Non, non, kontaanuma sax de, ndax man lii moom gënul ma. Bu ma sañoon coow lii jeex na bu yàgg, ndax coow lii ni mu amaatee nii sax lii jaru ko woon tonton Kali, jaru ko woon di. Yow maa doon ànd ak yow, àndatuma ak yow kay, jarul coow, jarul ay wax. Wala du woon mbëggeel kese, moom nee na Ousseynou ko bëggoon, waaye léegi Ousseynou moo bëggoon bëggatul, léegi du bàyyi, wala moom daf ko war a bëgg par force nag. Lii fu mu am? Ah, waa Sénégal nañ ma dimbali wax ma boog, xam naa commentaire yi moom lu nekk dinaa ko ci dégg. Waaye Ousseynou nee na Ousseynou moo ko bëggoon, Ousseynou bëggatul. Xalaat naan daal daf ko war a bàyyi rek nag, comme nee na lu am Yàlla la, mu jàpp ci Yàlla ba gis leneen.
Ok, léegi may la ma tuuti, ma réglé kii bi tuuti. Attends. Xëy na am na ñu bëgg participer, ma jël leen tuuti ñu nekk di wax ba ci kanam. Naka ngeen gisee mbir mi? Ku bëgg participer mën nga ci jël, après ma ci kanam ma ñëwaat ci audio yi. Bu ko defee man ne am lu may naan tuuti. Waaw, Fatma Loko, ñu ngi lay nuyu sister. Bu dee am na loo bëgg participer ci diggante xale bi Ousseynou ak kii bi, naka nga gisee situation bi? Ousseynou wax na, maire bi tamit yónnee na ay audio wax na. Naka nga gisee mbir mi ak fu muy?
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi laa nuyu, nuyu sa listeners yëpp, ñiy déglu yëpp, maa ngi leen ay nuyu. Di leen ziar bu baax a baax.
Ngay fay.
Jërëjëf ci li nga indi lii. Man si suma gis-gis mooy jàngukaay la Kali, na nit ñi jàng ci lii. Mag munta dema xalel, surtout ma xale bu nga xam ne dafa sori si li ngeen magante. Gis nga, bu fekkee da nga ne yow mag nga, nga dem ba bu nga nekk ak xalel sax, age bi bu mu dee sori lool, parce que Ousseynou yëfi xalel rek la wone, wonewul dara loo xam ne yëfi mag la. Soo mère bi lan la doon expect? Warutoon a expect lu ëpp li Ousseynou di def nii. Nii rek la Ousseynou mënoon a doxalee. Lii mag yu bari war nañ see mun a jànga. Sa sëy su tasee, war nga nekk ku single, warutoo tax nga ne ah, desperate naa, ku ñëw rek dama ko war a mun a jël. Déedéet, nit mun naa am ay fukki doom, waaye fayda dina tax góor gu baax ñëwaat ci yow. Li ko dugal ci xale bi nag moom moo ko xam, waaye tey xale bi wane na boppam, wane na jikko xaleel. Man dama gis ne Ousseynou tam ku mu xala manipulatif la. Kii Kali ak ñiy déglu, Ousseynou lii def ko ci neexoon, am na lu ko ci dugaloon, parce que xalel du romb moromam yi yëpp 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 yëpp. Ba pare Ousseynou xale bu rafet la, lu mu nekk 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 woon sofoor pour jigéen, pour mère bii métier la. Am na xale bu ndaw bu toog fële xëj na di ko xaar, koo xam ne mënoon na koo taka lu tuuti luñ am ñu suturloo ko. Waaye dëgg-dëgg warutoon a dugga ci mère bii nii, si mag bii. Kii mag na ko lool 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 lool. Soo déggee jigéen ji bu baax daf ko dee wax, mu ne moom dafa xool, dafa yërëmoon Ousseynou, daf ko xoolee ngir doom, xoole ko ngir raka doomam bim jur. Moom jigéen ji dafa xoolee Ousseynou comme raka magam wala rakaam. Loolu moo war a woon Ousseynou ne ko mbugeel nekkut fii. Kii bëti mag lum la xoolee mooy bëti yaay ak doom, munu laa xoolee beneen bët bu paase loolu, munu koo xoolee beneen bët bu paase loolu. Soo xoolee ba xoolee di nga xam ne famille Ousseynou, man ci suma gis-gis laa wax, ñi dafa mel ni nit ñu baax lañ, nit ñu am respect lañ, nit ñu am dignité lañ, nit ñi am personnalité lañ, bokkuñ ci coow, bokkuñ ci wax bu bari. Soo déggee niñ dee waxee rek di nga xam loolu ci ñoom, di nga jàngal loolu ci ñoom tuuti. Waaye Ousseynou moo leen yóbbee lii yépp ñoom. Am na loo xam ne yow laal nga ko ba pare, wax nga ko Ousseynou. Ousseynou tey mënut a toog fii di manipuler nit ñi naan suma yaaya tax, suma yaaya tax, suma yaaya tax. Bu fekkoon ne ku am respect nga te mu nekkoon ne sa yaaya tax, sa commencement ba doo dugga ci sëy bu mel nii. Bu fekkee ne dëgg-dëgg xalaatoon nga sa yaay Ousseynou tey daf tey comme li nga wax Kali, mun naa am mère bi dafa dem ba amatul. Ousseynou bugg a toog fii di mbubboo ne sama yaay, sama yaay, sama yaay. Xam na ne ñun sénégalais ak gambien, soo ne suma yaay, suma yaay rek, ñun ñu ñëpp dañoo xoolee boor boobu jox la bëti yërmande tuuti. Déedéet, su nit di juum dëgg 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 dëgg, mère bi di nga ne juumam mooy jël xale bu ndaw bi rek di ko tëddoo nekk sëy ak moom. Moom loolu mooy juumteem. Waaye bu juum nekkee dëgg dëgg ci xale bii la. Xale yi léegi dañuy plan seen life Kali, dañuy plan ne mag laay nekkal. Te xam nañ waxante dëgg Kali, magi léegi ban mag ngaa gis mu ñàkk a nekk ci buum te bëggut xale bu ko coxotaan di ko waxtaan wax bu neex? Te xale yi loolu lañ mun. Xale yi buñ lay doxaan, liñ lay wax wallahi duñ ko wax seen xale yi ndaw yi ñooy doxaan. Te mag bu toog yàgga ngaa toog sëyuloo, boo déggee xale bi la wax façon wax yooyu, dang dee mun a gaaw a dugga ci sëy bu façon mel noonu. Su ko defee xale yi ñu nax la, lekk li nga am, yab say famille, yab say nawle. Parce que jigéen ji tey moom wax na ne kem doon sëyal ku am daraja biir Sénégal, kon lii waroon na koo jomba, moom warutoon a ut lii. Waxuma woon ne bu mu sëy ak xalel de, waaye bu jëloon xale boo xam ne sax 5 ans, 5 years la ko magee, wala 2 wala 3 years la ko magee, seen coow du egga social media. Kali, ñu waxante dëgg rek, seen coow du toolu fii.
Waaye dafa jël xale bu nga xam ne xale bi lii la tollool, jamono bii la tollool, ñëw wax tuuti ndax nit ñi mbal lifin, parce que Ousseynou dafa egsi si yow Kali, su eggee ci kaw lan la dee wax? Na rafet, na rafet, na rafet, na rafet. Loolu rek la mun a wax, mënut a wax dara lu mooy lu passé na rafet. Waaye bés bu jigéen ji tojee kaas yi ni mu ko war a tojee, keroog Ousseynou dina wax ay bal. Waaye lii na ci mag yi yëpp jàng, surtout ma jigéen yi nga xam ne sëyatu leen, jàng leen si lii, bu leen desperate. Yàlla seen jëkkër dina leen ko indil. Nit a ngee toog ay ati at sëyut, yaa mu xëy benn bés ak Yàlla indil ko góor bu baax, góor gu amul doom. Kii xamul doom, Ousseynou amagul doom, Ousseynou amagul dara, Ousseynou xale bu ndaw la. Kon kii am na yërmande boo xam ne du mun a nekk ci moom pour mu egg si jigéen bii nii, te jigéen bi giseewul foofu noonu. Na jigéen ji eewu te mbaay problème am bii moo ñëw di ko indi si social media, di wax, di wax, di wax. Kali, fàttaliku naa benn bi, seetaan naa benn émission, jigéen ji ñëw xas la fa yow ne yow yaa indi problème am, yaa ngi wax problème am, du ko def fi gën a def, amul lu mu la yekkutoon. Tey mu ngi nii, problème am bi ci yow Kaliphone bi mu doon xas la ko indiwaat. Moom war naa paaseel boppam lii. Ousseynou nawleem la, moromi mbokki Ousseynou nawleem lañ, kam doon sëyal njëkka bi nawleem la. Doomam bi nga xam ne nag moom la jur, doom jee mënu dara ci yaay bi rek. Bu munoon dara ci yaay bi, wallahi Ousseynou du nekk ak yaay bi ba sëy ak yaay bi. Ousseynou, dëgga dëgga dëgga, yow amuloo respect, wax dëgga neex Yàlla. Su fekkee da nga foog ne li nga nekk ni yaa ngi si dëgga, nekkuloo si dëgga. Lii da nga um sa boppa. Waxuma ne doo amati beneen jabar de, di nga am jabar, because am na xale yoo nga xam ne ñoom façon yu mel nii rek lañ bëgg. Di nga am jabar de, waaye ban façon ngi jabar ngay am? Yow jigéen ji tam, waxuma ne doo am jëkkër de, waaye jëkkër tam booy am, boo demee yow yaa ko tànnalaat sa bopp, utalaat ko sa bopp, fere si moom. Parce que góor gu am fulla ak fayda dëgga, gis na ni nga asaaloo sa bopp ci social media bii ak ni nga defa xale bii, góoma ne dina jóge jékki-jékki rek ñëw ne ah, ndaw si de dama ko bëgg a te dama ko bëgg a takka. Bàyyil sa xel te nga dellu gannaaw te nga bàyyi wax bu bari bi nga nekk di wax ni rek sefi Ousseynou bii yóbbuwu la fen, te nga respect famille Ousseynou. Foofu laa bëgg a daanelee. Ba ngay takkante yaa Ousseynou, demoo woon sa kër boobu, doo dem ba sëy bi naxari na, neexatul, nga daa gaadu sa tànka dem si kër boobu. Loo fa jëlee yaa leen tooñ. Yow su porte plainte amee, yow mii lañ war a porte plainte, parce que yow yaa dem seen kër ne danga fa aaki Ousseynou. Man lii rek laa si bëggoon a yokk. Pape Mbaye, nuyu naa la bu baax ak ñëpp ñu fi nekk. Maa ngi jégalu nag, wax neexul, xëj na wax naa fi lu nga xam ne waruma koo wax. Jërëjëf Kali, ma bàyyi keneen mu wax. Pamba, yow mun ngaa wax, Kali moom dafa bi xala busy.
Fatoumata, nama naa la ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm mbaaya, nama naa la lu bari waay.
Maa ngi nii man di soog a teer si Dubaay nii, dama sonn nii.
Ah, yaa ngi Dubaay, macha Allah.
Léegi laa daanu si. Dégg naa Ousseynou dëbb na, Ousseynou dëbb na dëkk bi ba mokk fi mu nekk nii.
Non, Ousseynou waxul, nanguwut a wax. Ousseynou daal mu ne daal na nekk ci jàmm rek, ni si nekk ci respect rek.
Ñu ne Ousseynou dëbb na fi de. Xam naa loxo Loxo
Sëñ Pape maa ngi lay nuyu. Ñu ngi ñëw. Sëñ Bamba, ñëwul, ubbi sa micro vite fait ak ñii, après ñu des ak sëñ Pape. Maire bi mu ngi bëgg woote la. Sëñ Bamba, bisimilah.
Kali, maa ngi lay ziar bu baax. Kali, maa ngi lay ziar, naka yi tey?
Bisimilah, ñu ngi fay.
Alhamdulilah. Xam man lu ma bëggoon wax rek mooy lii leçon la quoi pour boy yu bëri nekk Sénégal yi war nañ ci jàngee, parce que tooñ baaxul. Ousseynou dafa tooñ, dafa ñëw dugg ci viwu maire bi ci ay propre intérêt. Benn mooy dugg na ci pour bëgg vie bu stable bi mu bëgg a am, xam ne boo nekkee ak mag dina la yërëm, di nga am ay privilège, dina la toppatoo, xam nga. Et puis maire bi siiw na tamit, bu su duggee dinañ ko xam. Daf ci dugg ngir fo, dem na ba ci biir lu mu yaakaaroon gisul lépp, mu jékki-jékki génn si. Yaa ngi dégg, dafa tooñ maire bi. Te gis nga li muy def nii na ko yemale Sénégal de. Li bu doon ci tubaab bi nga koy def, ñëw dugg ci viwu jàmbur, jotee ak moom dara, nga ñëw fekk ko dugg ci biir viwam, gëmloo ko sa bopp ba mu gëm la, nga xëy bàyyi ko. Bu koy def lee ñu rey ko, parce que dafa ñëw dugg ci vie maire bi di jouer ak maire bi. Ay pion la doon teg. Benn mooy bëgg na maire bi di ko toppatoo toppatoo bu baax. Ñaar, bëgg na ci siiw. Ñett, am na tamit lu mu doon dàqee ci biir lu mu waxul, parce que gënoon na fi metti yaayam toog di jooy ci télé bi, ñëpp di ko dégg ci live fu Californie, te Ousseynou demul ñibbi. Yaa ngi dégg, waxul woon sama yaay laa yërëm, demoon na ñibbi seen kër moom nekk mu dellu ne daa yërëm maire bi moo tax mu dellu. Léegi nan lay yërëma maire bi ba dellu ci kër maire bi te yërëmul yaayam miy jooy naan bëgguma sama doom dellu? Instant bi maire bi jooy naan mun na xaroog yooyu ba Ousseynou dellu kër maire bi ne dafa yërëm maire bi, boobu yaayam moom mi ngi jooy, yaayam ji ko jur, mu bàyyi fi yaayam delluwaat ci maire bi.
Kon am na lu mu doon dàq ci mère bi, mais dem na ba mënul jot loolu, mu retourné waat léegi naan sama yaay moo ma ne damay ñibbi, sama yaay laa am, sama yaay laa gëm. Lu tax bëggu doon yaayam bu njëkk? Dafa tooñ mère bi. Nit soo ko bëggul bul focc ay sentiment am, yaa ngi dégg? Daf ci dugg ci ndax daray mbëggeel, daray mbëggeel nekku ci Ousseynou, barki Alxuraan, dara du nopp, du mbëgg, du dara. Dafa ci ñëw di jouer. Sénégal am personnalité woon bu njëkk. Mère bi ci tey la doon liggéey, bu xëyee liggéey wàcc di wax ay waxtaanam, nit ñi di ko déglu, ñëpp respecté ko. Mais xale bi mu dugg dafa dénigrer mère ba nga xam ne mère bi respect bi mu amoon amatu ko. Nit ñi di ko foyee, ñi di ko tooñ, ñi di ko mbalak, fu ne ñu ko fay wax lu nekk. Mère bi tamit juum na. Fu mu juumee mooy mag du dugg ci xale, parce que lu mu waroon xalaat moom du sax ak loolu. Mais bu doon Europe la garaawul, parce que Europe tubaab bi moom mii nañ loolu, loolu garaawul, mën nga sëy ak sa moroomu doom sax. Mais Sénégal ñun suñu réalité dëppawul ak loolu. Aussi tamit moom dafa war a xam ne dafa am doom. Mère bi bu mu xalaat rek bànneexu boppam, bu mu xool bëgg-bëggu xolam, yaa ngi dégg, dafa war na jël dëggam jënde ko mbëggeelam, parce que lii dëgg mooy doom ji nga jur nga jox ko respect minimum. Leer na ma ne mère bi am na doom ju maasee ak Ousseynou wala mu mag Ousseynou, mais na xool ci doom jooju ëllëg, kooku ban gàcce lay am, kooku day taseeg ay moroomam ci mbedd mi feneen ak feneen. Lu ko Ousseynou mën di def, lu mu neex neex, lu mu mën am ci Ousseynou ci bànneex, ci plaisir, lu mu mën ci doon, jaru ko, parce que doom ji la. Da ngaa jur doom ji toll ni Ousseynou, waru ci woon dugg, moom tamit dafa juum. Mais Ousseynou dafa tooñ mère bi te da ko war a balu àq, te waru cee boole di wax ak di neexu làmmiñ. Boo waxee muy indi français mi nga xam ne fu na lay jëlee benn teg ko ay mère bi lii ak lii, sama yaay quoi, man xam nga man nu mu demee genre Ousseynou yi booy yi. Yow Sénégal nga xam ne jigéen nu mu yombe, kër gi takkaloog seen kër sax boo yuurndoo doo gis fa gel bu la nopp. Foo taxaw xale jigéen yaa ngi fi say morom, nga bàyyi leen fi dem fekk mère boo xam ne sa moroomu yaay la, nga dugg ci moom di fo ak moom ba mu neex la, nga xëy xëy bàyyi ko yàq xolam. Mère baa ngi tey am na naqar, leer na ma ne gisuma ko, mais même bu wéetee day sëgg di jooy, day am lu ko metti parce que daf ko dem ba bëgg ko, te mbëggeel ku ne lay daal. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup Kali.
Salaamaaleykum.
Tëjal micro bi tuuti, maire bi moo ne dafa bëgg a wax. Tëjal micro bi tuuti, xaaral tuuti. Waaw maire, ñu ngi lay déglu.
Allo Kali.
Waaw, ñu ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw, damay sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga man bi Ousseynou amee ndey am baay muy dund, man dama am yaay am baay, sama yaay dee bàyyi ma, sama yaay dee bàyyi ma. Ousseynou doomu jàmbur la, man doomu jàmbur laa. Dafa judd fenn, man xaw ma ko, mu judd feneen, man xaw ma fu mu jógee. Yàlla boole ñu. Gis nga, ku xalaatul sa tëraalul bàmmeel lu la neex defal, ku xalaatul sa tëraay bàmmeel lu la neex waxal. Man lépp dama ko teg ci loxol Yàlla. Yàlla moo ma boole Ousseynou. Ku ci dugal loxo di liggéey Ousseynou yow la. Man bis ma Yàlla namee man ma yëkkati Ousseynou di ko liggéey, Yàlla ma Yàlla toroxal. Nañu jàpp ne Yàlla yi nga ne boo gëmee Yàlla doo sonn. Donc doomu aadama yi bu dañ keroog yamal xiyaamee dina metti de. Man jëluma leen lu teg lépp ci loxol Yàlla. Lu waay jël nag teg ko ci sama ndodd, bàyyi naa la ak sunu borom. Te un jour viendra, kuñ ko wax da ngay foog ne tabaski la. Maa ngi ni dama doon waaje kabar far nga woo ma. Man bugguma ay am njaay indi Jóob daaw ba ren ñu ngi topp sama tur bi, topp sama tur bi, toon nag ma bàyyi ngir Yàlla. Man xuloowuma kenn, jàmm laay wër. Ousseynou nitu jàmm la. Fitna nag bu ñëwee, bu ñu commencé xamuñ fu ñuy yem. Nañu arrêté wax ji moo gën. Gis nga lii bu yàggee Yàlla na ci di kenn bakkanam du gudd. Nañu arrêté wax ji s'il le faut moo gën. Man damaa nekk ci yoon. Ousseynou xale la, nañu bàyyi am Ousseynou indi Ousseynou lii Yàlla na ji Ousseynou. Man doomu jàmbur laa, nañ ma may jàmm, may Ousseynou jàmm. Yàlla mooy dogal, ku bañ nag ndogalu Yàlla yow la. Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat effacé, yow lay effacé. Man awma lenn loo xam dama koy wax te fekk Yàlla newu ci. Lii mooy sama wax bu jëkk, mooy sama wax bu mujj. Leneen nag lu ci waay yokk, lu ci dolleeku yow la. Man fii laa yem, sama wax fii la yem. Leneen li ñuy attaché importance suñu borom la. Léegi gaaw na, doomu aadama yi nañ delloo seen xel ci Yàlla te génn ci affaire liggéey, affaire wax ju sew. Gis nga fii àdduna ñu fi nekkoon démb ba ci dem ñëpp dee nañu. Nañu delloo seen xel ci Yàlla, ñu génn ci lii ñu nekk lii. Ñun suñu yaay dee nañ, suñu papa yi dee, suñu doom yi dee, te terewul ñu muñ. Nañu génn ci waxu saytaane. Li nga wax bu bëree rek bëri lu mu yàq. Li ñuy xëccoo fii bakkan la. Man bakkan laa yor te wax jigul sax bant ma sama ñett. Nañu jeexal wax ji. Nga Yàlla mooy womat Ousseynou ci man. Ñu nekk bu Yàlla namee mu jeex, bu làmmiñ moo koy yàq. Bu lam Yàlla namee dara leneen da koy nam. Li lay war a suuli fii nañ ko jeexal bala moo ñaaw mu gën. Man de lii mooy sama wax
Léegi yaa ngi may dégg?
Yaa ngi may dégg mère?
Man li ma doon wax Kaliphone, dama lay sant di la gërëm man.
Waaw, ma ne Xaara, xaara tuuti.
Déjà je suis désolée soulagée.
Xaara tuuti, xarit. Xarit, xarit, xaara tuuti. Léegi wax ji da ngeen bëgg mu jeex, kan moo ko war a jeexal, yow wala Ousseynou? Yéen ñaar yéen a ko war a jeexal mu jeex.
Voilà, non, Kali, man indiwuma wax, moom indiwul wax. Dama ne man yow xam nga ne depuis daaw ba ren mosoo dégg ma wax. Daaw dama ne du ma intervenir, mais gis nga dafa metti, yow benn nit rek ñu topp la rek di wax, di topp la rek di wax. Gis nga Yàlla miy def ay mbiram, nañu bàyyi Yàlla lépp sunu borom. Man awma lenn lu may attaché importance, man awma lenn loo xam ne dama koy wër ci nit, ma koy liggéey wala may wut benn ci nit. Man Yàlla rek laa jël wékk ko sama lépp, wàkkeelu ci moom. Wax ji nag moo war a jeex, benn ña waxu ñaari nit. Gis nga Yàlla mooy dogal ay diggante, boo ko gëmee xayrun. Yàlla moo la bind, mooy bind sëy, mooy bind dee, mooy bind dund. Ala kulli xaal bu dara day am.
Mais est-ce que wax ji du yéen a ko andi si toile bi? Parce que yéenay toog, yow dem nga dem nga non, attends, xaara tuuti, dañuy waxtaan, waaw.
Non, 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 mais may ma, may ma kali kali may ma. Non, non, damay waaj a julli, dama ne Yàlla xam dama dem bay kàbbare nga woon, dama ne man indiwuma wax Ousseynou.
Waaw, julli bi du weesu moment, dañuy waxtaan tuuti rek, parce que dañoo gis keroog dem nga Feeling Dakar.
Non, dama bëgg a julli, bëgguma ñu guddal, loolu laa Eva, dama ko ñaan lool, dama ne bu ñu guddal, man bëgguma guddal.
Xaara. Waa, xaara tuuti. Du gudd, du gudd, du gudd. Yaa ngi may dégg nu? Dañoo gis keroog da nga toog Feeling Dakar.
Yàlla xam na ne dama doon kàbbar kali, dama ne dama lay ñaan leen rek.
Waaw.
Na ko sénégalais àdduna bi yëpp jàppee lool, man lépp ci Yàlla suñu borom laa ko wéy, Yàlla laa delloo lépp, Yàlla laa bàyyi lépp.
Léegi dafa am ko fi yëg, dafa am ko fi.
Maa ngi di kàbbar di julli, man lépp lu gën ci man Yàlla na ma ko Yàlla defal, bu Yàlla gënalee dara ci moom na ko ko defal. Ousseynou nit ku baax la, amul problème.
Waaw.
Man rus naa am yoo xam ne dama koy fekk famem ñaaw, nañu rafetal. Doomu aadama jullit da nga bëgg a rafetal jëmale sa moromu jullit. Man lii laa xam ne xaw ma leneen, mais lii ñuy xëcc nii am na foo xam ne buñ ko fa yóbboo du baax. Yàlla li muy dogal ci doomu aadama nañ ko nangu. Ñun dafa mel nekkatuñ ay jullit. Man damay gëm ne doomu aadama lépp loo dund, sa dund, sa dee, sa nooyi ci loxol Yàlla la ne. Donc bu ñu jël mbir mi ñu foog ne ñun lépp suñu loxo la nekk, Yàlla moo yor nooyi, moo yor dund. Kali, may ma àggale. Man li ñuy wax jëmale ko ci doomu aadama yi, man dunduma loolu. Man damaa gëm Yàlla ci lépp loo xam ne dama koy def ngir Yàlla ak yonent bi. Man lépp ci Yàlla laa ko wàkkirlu. Nit nag am na ci loo xam ne bu xalaat ñaaw wala jëf ñaaw ci yow la. Gis nga lii naan les faits détermine la personne. Doomu aadama sa jëf mooy détermine li nga doon. Gis nga loo jëf ci àdduna, sa biir bàmmeel daf la fay fekk. Te tuuma dafa foor. Wax ju bon sunu borom moom lay jël. Lépp loo jëf, li ñu naan la góor ga daan wax, lu waay jëf moom ngay fekk sa bàmmeel, jëf jël la. Donc man duma guddal, duma gàttal, foofu laa koy tàmbalee te fa laa ko yemale. Tout court mu jeex, man awma leneen lu may waxaat.
Ok, léegi est-ce que mën nga ma déglu une minute?
Donc nañu jël lépp ñu delloo ko ci Yàlla. Man kale kale may ma àggal. Dama ne wax ji dañ ko indi woon ci yow daaw, déggoo ma ma àgg, mais ren damaa dem ba ñu sës ma ci miir bi. Donc man damaa amee mbokk, amee doom, amee lépp, am famille, mais sama famille mosoo leen dégg yow ñu àgg dugg ci coow li di wax. Donc gis nga nit bët bu rusul toj. Nit ku nekk dafa am loo war a rus, am loo war a seet. Man am na loo xam ne bu ma ko jëmalul ci famille Ousseynou, Ousseynou daa am lu bëri lu may seet ci moom, lu ma Yàlla boole ak moom ñu rafetal, mu war a rafet. Kon ñoom bu ma amee lu may seet samay mbokk ñu ngi ne xas ci dëkk bi bëri, mais daa am lu ma rusee. Nit nag boo rusee, boo ko rusee di nga mel ni ku ko ragal. Te bu ubbiwul gémmiñam, nit da gor gor dong la mën a nekk. Fii laa tàmbalee ci fii laa yem. Wasalaam. Téléphone man
Léegi mën nga ma may une minute?
May ma àggale, dama ne. May ma tuuti rek, dama ne yow aw ma lu dul di la sant.
Àggale waaw.
Man dama amoon foi boo xam ne peut-être dama déchargé wu le fait que li ma dencoon daaw ba ren, peut-être lii su ma ko waxuloon su ma dee du ma tànn. Lépp nag man delloo naa ko loxo ci Yàlla. Lu waay jéem nag sa kaw lay dellu. Man defuma kenn, jéemuma def kenn, xaw ma def sama liggéey nag, Yàlla mën loolu ma dara. Te su ma koy jëf ci lu baax laa koy jëf, du ma jëf ci lu bon. Donc doomu aadama bu ñun buñ ne ay jullit lañ ba pare bu ñuy jëf jëfu jullit, buñ ne bëgg nañ Yàlla wala gëm nañ ko te wóoluñ ko, man dunduma loolu. Donc un point un tiré, man sama lépp laa delloo ci Yàlla. Fu ma toog dinaa jàpp, dinaa julli, ñaan Yàlla li gën ci man. Keneen tam ne la Yàlla may li gën ci yow. Mais kantaa li man xalaat bu bon awma ko, te bu ma xamee lu bon sax du ma ko def doomu aadama. Nit nag ku nekk xalaat bu rafet ba ngay doxee mooy sa jëf, la ngay xalaat ci lu bon mooy sa jëf. Li ñu naan toujours les faits déterminent la personne. Man je suis une personne qui est simple, Doomu aadama boo xam ne Yàlla lay lu may def, damay xalaat ne Yàllaa ci nekk, damay xalaat tam sama tëraayu bàmmeel. Ku dul xalaat nag sa tëraayu bàmmeel, lu la neex wax ko. Man de sama ginnaaw laa joxe ñëpp. Bu ñu demee ci bàmmeel yi nag, Yàlla dina leeral kan mooy kan ak ku nekk kan ak kan, te fii lañ koy tàmbalee wane. Man am Njaay indi Jóob ba ngeen ma xamee ba tey xaw ma ko ci internet bi, mais dañu peut-être natt la boo xam ne Yàlla daf maa dugal foo xam ne peut-être Yàlla namm na ci dara. Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq dañu xalaat.
Parfum yu baax yi maa koy jaay. Bind leen sama numéro 404 543 5768, ngeen commandé léegi. Bu kenn woote, bàyyi leen message. Damay limité na commande yi parce que maa ngi nii Dubaay te duma fi yàgg. Dama ne xale yu bari toog ci live bi di seetaan, ñii am nañu jëkk, ñii am nañu jabar, ñii dem nañu ba màgg, ñii am nañu njaboot. Seen première ki ñu xamee jigéen, ñoom xale yu góor yi, ci mag la. Seen moroomu yaay leen woo ne leen antenne télé bi dafa damm, kaay wekkil ma, kaay kii nu mu tudd, wekkil ma cin li ci kaw, kaay fixel ma sama bopp lal bi tëdde la. Ngay yoot ndànk, doo ko wax sa yaay, doo ko wax sa papa, doo ko wax kenn ci koñ bi. Boo tëddee guddi, sa xel mi nekkaat ca meer ba, ngay yoot ndànk di fa dem di defar. Waaye Aïssatou Penda dafa def loo xam ne nag dafa jéggi dayoo. Da nga nekk ak Ousseynou, nga gis ko, nga am feelingam, waroo woon a génn ci réseaux sociaux bi di ko étaler. Tey mënoon ngeen sëy comme yow da nga ne da nga ciy jaamu Yàlla, te gëm naa ne tamit loolu nga wax dëggu na ci yow. Da nga jóg pour nekk ak Ousseynou pour jaamoo ko suñu borom. Mais ba nga jógee ba dugal ko ci réseaux sociaux bi, Aïssatou, keroog ba ma la gisee nga def sa couronne bii, sol sa robe bu weex bii, def couronne bii nga xam ne xewwi na ci sama jamono yi, ñoom maam Xarjata Penda Jóob yu mag ya lañ ko daan def, mooy couronne bii. Ba nga ko defee mu ñëw ba laal sa yéen yi, laa xam ne sëy bii doo ci jëlee lu la neex, parce que da nga nekkoon ci dëkk boo xam ne nit ñi dañoo mën a wax. Nga nekk ci dëkk boo xam ne boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Yow munoon ngaa jël Ousseynou, nga sëy ak moom un an, yafal ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jox ko ay vitamine ba Ousseynou xaw a dëgër tuuti, nga soog a génn ak moom. Nga xaw a rajeunir yow tamit tuuti, nga soog a génn ak moom, étaler sëy bi. Waaye Aïssatou, jamono bi ngay def lii, Ousseynou ngi mel ni liir buy soog a juddu. Nga taxaw, nit ñi ñu bari gëmuñu ko, dañ ne woon lii buzz la, montage la. Yaa ngi dégg, Aïssatou, nga dëggal ko ne Ousseynou dañoo sëy, nga dëggal ko ne Ousseynou dañoo nekk, Ousseynou tamit dëggal ko, sénégalais yi tamit jël ko, parce que Sénégal tamit lu ne am na fa. Xam nañ ni mag ñee xale yi dañuy tëddante, xam nañ ni paa yi dañuy tëddanteeg xale yi, mais tamit musuñoo xam ne mag bu jigéen day tëdd, day sëy ak xale. Moo tax mu nekk premier cas boo xam ne du lu garaaw nag, parce que comme ni nga ko waxee, du loo xam ne lu garaaw ci dëkk boo xam ne seen mentalité yi dañuy xalaat, dañ naan ñaar ñu bëggante lañ te duñu njaaloo. Te yow loolu nga jógoon, jugoo pour njaaloo, da nga jug pour sëy, waaye da nga ko defee ci réew moo xam ne ñoom bu ñuy juger, duñu juger ci xam-xam, dañuy juger ci seen émotion. Looloo indi.